Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0, tey la talaata yemoo 14 octobre 2025. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Alaji Malick.
Macha Allah, ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro. Tey nag ñu am kenn koo xam ne partenaire la ci rajo bi, waaye itam dinañ waxtaan ak moom ci lu yaatu. Lu tax ñu jël ko nag, du moom moo ko sàkku, loolu daa war a leer, waaye ñun ñoo ko sàkku ngir wan gaay yi pour ne am na exemple yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, te aw ndaw lañ, ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy seen développement wu dëkk. Loolu waral na tey Thierno Amidou ñu am kenn koo xam ne comme ni ko publicité bi waxee.
Mooy Lemzo Abima. Ñu gën koo xamee ci Lamine Ngom. Mu nekk suñu gan ci suqali sa gox. Ndax dafay suqali gox bi ci wàllu ci li mu yëngu noonu. Te en même temps mu ngi jël ay xale, di jël kopparam di leen toogloo fii pour ñu mun a tekkee fii, xëyee fii, tekkee fii. Loolu moo sabab ñu jël ko pour mu waxtaanal ñu ci wàllu jaar-jaaram. Nit ñi mun ci roy. Ñu xam ne gëm sa bopp rek moo war a nekk nit ki, loolu la war a doxee.
Macha Allah, noonu am na solo. Bu ko defee ñu wax leen ne Lamzo Abima tey moo teew ci studio Filiba Jaxate. Balaa dara tam Thierno Amidou, yow dañ lay njëkk bàyyi nga nuyu mbokk yi déglu, incha Allah.
Di jaajëfal auditeurs yi ak auditrices yi safo Lat FM 96.0. Ñëwaat nañ ci seen émission suqali sa gox, mooy émission bu mag bi. Tey ñu am gan bu am dayoo ci askan wi. Gan bu yéwén, gan bu laab biir, gan bu am taxawaay tamit ci wàllu liggéeyam. Ku ñàkk caaxaan tamit ci li muy def. Moom la ñu invité. Mooy suqali sa gox. Tey xam naa ne dina gën a ala daaw mewaat.
Incha Allah.
Beneen numéro.
Ana ñan la ñuy jël ci téléphone bi?
Incha allahu rabbi, bu ñu tàmbalee léegi, bu ñu ko joxee kaddu gi mu nuyoo rek, dinañ jël ku ñuy wax Samba Ndong. Nekk wëllëre, nekk xarit. Moom mu dalal ko, wax ci ay jaar-jaaram tuuti. Ñu doog a tàmbali waxtaan bi ak Lamine Ngom. Waxtaan bi nag luñ ci sàkku mooy ñi koy déglu, ñu mun ci jëlee exemple pour jaar ci roy ci. Boo nga xamante ne dootuñu jël gaal di dem bugg a dem bitim réew pour tekki. Soo ko gëmee mun nga fii xëyee fii, tekkee fii, Faj sa soxla fii fekk génnoo ci réew mi.
Macha Allah, noonu am na solo. Auditeurs yi tam bu ñu ñëwee ci kanam dañ def 33 910.
15 80 incha Allah rabbi.
33 910 Ci la ñuy duggee ci jotaay bi.
15 80. Incha Allah.
Bu dee cabinet Tawfekh suba da ngeen ko mën a am 11h bu ñu jotee incha Allah rabbi jàpp midi et demi. Mu nekk fa en direct incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Alaaji Lamzo Abima, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ Malick Sall.
Ñu lay ziar.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax yaa Thierno Amidou Diop.
Ñu lay fay.
Vraiment mun naa ne kontaan naa bu baax ba ci fu nu ngeen ma invité quoi.
Ndeysaan.
Di nuyu auditeurs yi auditrices yëpp ñuy déglu Lat FM. Vraiment kontaan nañ si ñoom bu baax a baax, di leen di béggee bu baax a baax. Di nuyu aussi mun naa ne sama client yi aussi. Mun naa ne ñu jara nuyu la. Parce que tey bu ma yëg ma ñëwee fii tey. Mun naa ne Yàlla ak ñoom ñoo tax ma ñëw fii tey.
Ndeysaan.
Vraiment bu ma depuis bu ma nekkee sama liggéey ba léegi foog naa ne bàyyiwuñ ma quoi. Dañ maa jàppale pousse ma.
Dëgg la.
Oui, vraiment mun naa ne maa ngi leen di delloo njukkal, di leen di nuyu bu baax a baax, di leen di jaajëfal. Mun naa ne deset luñ ma dara, man maa leen desel, mais man moom deselatuma leen dara, deseluñ ma dara quoi.
Ndeysaan.
Oui, di nuyu sama yaay booy aussi. Mun naa ne sonn na si ñun trop. Vraiment. Waaw, muy sama yaay Ñilaan Diouf. Vraiment ay temps mun naa ne bu wutoon dara lu ma métti, ay dàll yu seer la ma doon jëndal, xam nga. Di fay sama école, xam nga. Mais dem naa ba gis ne xam nga rek nu mu demee daal.
Amoo ko fay.
Waaw kay, mais kontaan naa bu baax a baax. Oui.
Macha Allah. Ñu lay ñaan lañu jékki-jékki rek nga jox ko billet Màkka. Bu ko defee mu daal di aju incha Allah rabbi. Ñu ngi ak Samba Ndong ci téléphone bi. Alaaji Samba Ndong.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Malick, ziar naa leen bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, noo def ak coono?
Ñu ngi fi jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu 96.0.
Voilà, maa ngi nuyu d'abord ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi. Di nuyu Thierno Amidou bu baax a baax.
Ndeysaan, ñu lay fay.
Di nuyu aussi gan bi nga xam ne moom ngeen dalal di Lamine Ngom alias Lemzo Abima. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne daal mu ngi déglu rajo Lat FM. Rawatina émission Suxali sa gox, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax El Hadj Malick.
Tey boo ñu doon defal présentation sunu gan tey, ana kan mooy sunu gan?
Waaw, tey El Hadj Malick, seen gan moo nekk gan boo xam ne gan bu màgg la. Gan boo xam ne léppam Latmingué la. Mu nekk Lamine Ngom. Vraiment nekk koo xam ne Latmingué la juddoo, màggee fi, jàngee fi, defee fi léppam. Génni aussi dem wuuti xam-xam wala dem wuuti doole. Lépp aussi pour investir. Jàpp naa ne tey gan bu mag daal en tout cas tey moom ngeen dalal El Hadj Malick, muy Lamine Ngom.
Macha Allah, noonu am na solo. Ana yan kàddu nga ñu mën a wax ci ay jaar-jaaram?
Waaw, vraiment li may wax ci jaar-jaaram rek moom mooy en tout cas jàngee na Latmingué. Comme ni ko ñëpp di defee, bi mu jàngee aussi génn na dem wuuti. Wuuti bi yëpp aussi dafa amoon objectif boo xam ne moom la fixé woon. Mooy na am lu ndaw loo xam ne dina ko am mun a démarrer business. Parce que moom chaque jour bu ci ay waxtaanam bu ngeen di wax rek da lay naan booy man de en tout cas li ma gënal moom mooy ma nekk ci sama liggéeyu bopp, investir sama dëkk. Objectif bi yëpp aussi loolu la woon, dem wuuti am loo xam ne xëy na dina ko mun a am lu ndaw ñëw taxawal mbiram. Bi mu demee aussi wuuti ñib si taxawal loo xam ne nii lu ndaw lañ ko mënoon jàppee ci commencement ba. Parce que ku xooloon année bi nga xam ne moom la commencé liggéey bi nekk ay année ay 2016 2017 année yooyu wala 2015. Si at yooyu noonu vraiment place bi ku ko xamoon xam ko léegi di nga xam ne si lu ndaw la commencé woon.
Macha Allah.
Commencé woon sax si mun nañ ko wax sax si benn place la woon. Mu boole woon si ay produits, mu dem ba ci biir vraiment xam ni place bi xëy na war nañ ko mun a yaatal, mu def ko ñaari place. Ñu demaat ba si biir ñun ñëpp ñu sentir vraiment gis ne place bi sax dañ koy yokku, maanaam bërëb bi dañ koy yokku, dimension bi mu gën a yaatu. Kon daal si jaar-jaaru liggéey bi moom, vraiment jàpp naa ne loolu daal lañ ci mën a wax. Nekk koo xam ne aussi ku gëm vraiment métier bi nga xam ne si moom la nekk la.
Macha Allah.
Moom mooy investir sa dëkk.
Macha Allah, noonu am na solo. Thierno, xam naa am naa laaj, xaaral ma jox la Thierno Amidou incha Allah.
Ndax yow xarit nga ci Lamine Ngom, xam ci moom lu bari, ndax Lamine dafa nekk ak nitam démb ba tey wala ba tey Lamine dafa am rek beew?
Waaw, pratiquement Thierno Amidou, Lamine moom mun nañu wax man sama lépp la. Parce que nit ki bu ngeen bokkee koñ ba ngeen nekkee xale, di ànd di ànd ba heure bi, kon mun naa wax ne kooku xarit te si sujet yu bëri yoo xam ne nii yu la dala si laaj.
Sa xalaat balaa mu cee dugg. Kon kooku mun nañu wax ne xarit la, mais aussi conseiller la ak koo xam ne da nga koy accompagner si liggéey bi nga xam ne si moom la nekk. Nekkul aussi nit koo xam ne vraiment dafay dem ba jamono lii mu changé doxalin par rapport ak ni mu doon doxale ak ay nitu dëmbam. Tey boo ñëwee place ba fekk ko fa, da ngeen di kaf, da ngeen di foo, da ngeen di ree comme ba ngeen nekkee xale na ngeen doon fooyee. Wala sax mu jékki-jékki benn bés woole ne leen booy kaay leen kër ga ñu waxtaan, juste que pour ngeen di fàttaliku lu passé loo xam ne ni ba ngeen nekkee xale si loolu ngeen doon foo.
Macha Allah.
Vraiment reyal leen ay ganaar ngeen toog noos nga xam ne àdduna kon lii la liñ doon wut yëpp. Donc mu dañ koy bokk ak suñuy nitu démb. Seede boobu aussi vraiment dinaa ko def ak moom. Boo ñu fekkee place ba wala nga fekk ay nitam place ba, da ngay xam ne kii nit ku ubbeeku la te fàttewul ay nitu démbam.
Waaw, baax na de. Ña moom dëgg naa nag ku xaw a aayul ci bëre la, gars yi dañ koy daan rek de.
Waaw, moom en tout cas am na jamono aayoon na ci, waaye mujjanteel bi nag xam naa ne fekk xaalis bi nekk na ci bopp bi daal, daanaka xam-xamu bëre bi yëpp demoon na.
Xanaa bi muy bakkoo maafe la.
Waaw, maafe daal lañ koy bàkkee, lañ koy tooñee.
Kon Samba, ñu ngi lay jërëm bu baax, di la sant ci sa intervention.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Thierno Amidou.
Vraiment merci, ñu ngi lay gërëm bu baax. Waaw, baax na incha allah.
Vraiment di jaajëfal seen invité Lamine bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp, en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa Lemzo Habillement.
Jaajëf, jaajëf, waaw, jaajëf.
Jërëjëf, merci.
Merci, waaw.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Kooku mooy Samba Ndong, moom tam kenn du ko présenté ci kër gi. Tey nag Alaaji Lamine Ngom, tey boo ñu doon wax ci sa jaar-jaar, loo ciy dolli par rapport ak li Samba wax, lan lay doon?
Waaw, sëñ Malick Sall, maa lay ziar bu baax a baax. Waaw, lu Samba wax moom vraiment mun naa ne amul dara lu ci deñ. Vraiment mun naa ne parce que ñoo nekkoon démb quoi. Te vraiment ba tey tamit yaakaar naa loolu la ñuy doxal. Dañuy ruube wante, tooñante, des fois ñu gëj a gisante, xam nga, mu ñëw ma ne ko ah booy, géej naa la gis yooyu noonu. Des fois ma dem gaalem, des fois mu ñu ñëw sama gaale. Vraiment ñu ngi dund lu rafet quoi. Te mun naa ne loolu mooy aduna quoi. Aduna amul solo quoi. Boo ko simple day simple, mais boo ko diisalee day diis quoi. Oui, c'est ça quoi. Aduna amul solo.
Macha Allah. Noonu am na solo, àddina amul solo. Tey ñu jékki-jékki gis Samba daal di investir nag ci dëkkam, waaye balaa investir bi am na lu xew. Tey boo ñu doon ñëwal ci laata ngaa xalaata investir fii dara, ana yan mbir nga jànkoonteel ci wàllu liggéey bi wala business fii nga ko dooree, wala loo ñu mën a expliquer ci loolu?
Waaw, business moom mun naa ne dafa nekkoon sama xol quoi. Dama ko bëggoon tamit te dama ko gëmoon. Dama doon dem jàngi sax, sama xel mu ngi ci loolu. Fekk na dañoo amoon foofu place, mais damay ñëw des fois sax toog taxaw si place bi, xool ko, xool, imaginer place bi quoi. Ma ne fii il faut ma investir fi. Si laa ko gëm daal, gëm-gëm la woon quoi.
Formation bi.
Formation bi moom mun naa ne defuma ko. Waaw, ngëm-ngëm la woon rek ak bëgg-bëgg. Oui, mun naa ne waaw.
Waaw.
Mun naa ne ma jàngee BFEM laa doon def. Aw ma BFEM, si laa bàyyi. Su ma bàyyee nag si laa dem Dakar quoi. Oui, loolu yëpp nag sama xel mu ngi si quoi.
Ndeysaan.
Parce que maa ngi doon bugg a lijjanti moyen quoi, moyen laa doon wut. Dem naa fa sa benn ins mu métti.
Ndeysaan.
Mu méttee ma ñëw. Su ma ñëwee toog xalaataat, ma xam ne li jëmut kër. Si laa delluwaat. Gérer ko, mu métti nag ma gérer. Waaw, gérer gérer ba am fa lu ma soxla woon. Si laa ñëw investir. Waaw, di delloo ndànk, di dem di def ndànk-ndànk quoi. Xam nga mbir moom mënoon ñëw rek tëb rek mu sotti. Début bi métti woon na quoi. Métti woon na trop. Waaw, da nga doon xëy journée, xam nga. Mun naa ne sa looy jaay du ma sa ndékki. Waaw, mais nga gérer rek, nga xam ne trop ou tard day ñëw.
Booba Dakar da nga fa doon liggéeyal nit ci palaasam.
Waaw, mun naa ne poulailler la woon quoi. Poulailler laa doon liggéey, xam nga. Oui, ay waaw, poulailler moom ñëpp a ko xam. Vraiment.
Ay mbiri ganaar ak yooyu.
ay waaw Waaye mbiru ganaar ak yooyu noonu yaa ma gën a xam.
Di nandal ganaar, di ko toppatoo.
Di ko toppatoo.
Gis nga.
Ndax ñoo ngi xaar Lamine Ngom tam ubbi waale poulailler tamit ci wet gi.
Waaw, poulailler.
Comme am nga ci expérience tam.
Waaw, expérience bi moom am naa ko quoi. Mais nag mun naa ne daal nekkagul sama xel nag boobu moom.
Léegi lu tax ba nga ñëwee itam ci investir nga tànn jamono lu jëm ci wàllu cosmétique? Yow gars yi bu ñu amee yenn jamono yi tukki la ñuy xalaat dem bitim réew, ñëw ci Thierno Amidou ne ko ñaanam parce que dama bëgg a génn bitim réew, mais yow daal da nga fi teg loolu yëpp, ñëw jublu ci lu jëm ci wàllu cosmétique. Pourquoi cosmétique?
Waaw, parce que damaa gëm ne tey jii, xam nga, looy dem di tukki te mën nga dem tukki de, dëgg la. Sa wërsëg mën na faa nekk. Mais tamit mun nga toog sa dëkk, réussir sa dëkk quoi. Mën naa ne mën nga dem ci àll ba fee sax, fu gën a àll lan mee nga fi sax, nga investir fa nga réussir. Man loolu dama ko gëm quoi. Te sama gëm-gëm sax mooy lan?
Lu ma gën a gëm mooy man bëgg naa dem ba Sénégal yëpp ràññee ma quoi. Loolu mooy sama ngëm-ngëm instant yi, vision boobu la am quoi.
Macha Allah. TikTok bi de yaa ko yore, ndax maa ngi lay gis, yaa ngi kii ah.
Waaw, gis nga boobu paree gu ma sama.
Gaa yi di la laaj foo nekk. Nga leen maa ngi Latmingué. Man loolu moom ci gën a neex, maa ngi Latmingué.
Waaw kay, gis nga.
Maanaam yaa ngi liggéeyaat ci turu Latmingué itam mu am fenn fu mu àgg.
Justement.
Noonu am na solo ba tey ci wàllu woowu, complicité bi nga am ak clients yi, ndax daa mel ni yow moom, yow ak clients yi, wax dëgg Yàlla benn bopp ngeen. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, loolu moom mun naa ne am naa si njàngat quoi, parce que clients yi moom boo ñëwee fekk ñu ñun, da ngay foog ne sax ñun moom ay mun naa ne ay mag ak rakk la ñuy doon quoi, comme ay loolu, comme famille quoi. Waaw, parce que xam nga dañuy ñëw wax ma lu leen neex, xam nga, ruwee ma, parce que si njaay mi la bokk. Xam nga, du ma leen jàppal dara, ñoom tamit duñu ma jàppal dara. Xam nga, yaatu la, kii la daal, ouvert la quoi. Oui.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye laata Lamine Ngom itam di ñëw, wala boog laata rajo bi di ñëw itam, doon nañu dégg Lamine Ngom yaa ngi doon jaay. Ndax mën nañu xam avant rajo bi wala avant ngaa signé partenariat ak rajo bi nan la demee woon, pour ñiy déglu mën a comprendre fi communication tollu tey? Moo waral tax question boobu, maanaam ba nga indeegul benn publicité ci rajo bi, nu place bi bindoo par rapport ak ba nga jëlee sa publicité andi ko ci rajo bi.
Waaw, bu ma jëlee sama publicité indi ko si rajo bi, mun naa ne gis naa yokkute bu baax. Am na yokkute trop sax, vraiment gis naa loolu. Parce que boo gisee ma dem ñëwaat, dem ñëwaat, dem ñëwaat, mun naa ne ñëw naa fi lu bëree bëri publicité. Kon nga xam ne gis naa si sama bopp quoi. Bu fekkoon ne damaa ñëw vraiment gisuma si sama bopp, mun naa ne kon mun naa arrière. Mais dama ñëw gis si sama bopp. Vraiment gis ne am na avancement. Xam nga. Vraiment ngeen liggéey si liggéey bu rafet sax.
Ndeysaan.
Waaw kay, vraiment.
Kon looy dénk ki nga xamante ni mu ngi yëngu fii te jéemoon xalaat lu jëm ci wàllu communication, te rajo bi mu ngi ko jege itam?
Waaw, ñooñu moom damaa jàpp ne comme ça dañoo xamul quoi. Dañoo xamul lan mooy communication. Parce que képp koo xamante xam nga luy communication rek, mun naa ne yow doo xaar sax. Waaw, buñ la laajoon loo amul sax, na nga ko jëm lijjanti pour ñëw def loolu quoi.
Parce que njëriñ la mooy.
Njëriñ la, waaw, sa njëriñ la quoi.
Te wax dëgg Yàlla defe nag service commercial bi diisul par rapport ak yeneen rajo yi.
Justement.
Macha Allah, ay ca Thierno.
Waaw, dañuy jël Jaara, soxna Jaara.
Waaw.
Mu indi ay témoignage am ñu ma continuer, ndax émission bi warul yomb tey, ndax ki ñu am mooy Lemzo Habillement. Te am na ruq yu ruqaat yu bari yu ñu war a waxtaanee.
Waaw, surtout ci jaar-jaaram.
Waaw.
Day am solo.
Incha Allahu
Man nag suma témoignage dama koy bàyyi ba ca fin ba. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar bu baax, yaa ngi en direct Lat FM.
Delloo ziar bu baax, El Hadj Malick, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Maam Jaara, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ay ca ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu 96.0.
Waaw, maa ngi nuyu waa rajo Lat FM yëpp.
Lay fay.
Di nuyu seen invité.
Lay fay.
Di nuyu Thierno Amidou Diop mi nga xamante ne moom ngeen bokkal plateau bi.
Macha Allah, jërëjëf, waaw.
Di nuyu waa Latmingué yëpp.
Macha Allah, lay fay.
Lamine Lemzo Habillement, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Lay fay. Macha Allah, tey waaw. D'accord, tey yow lañ jël pour nga defal ñu témoignage ci Lamine Ngom. Tey boo ñu doon defal témoignage ci moom, ana yan témoignage nga mën a indi ci moom, incha Allah?
Ah, macha Allah, Lamine de, wax dëgg fa Yàlla, su ngeen ma jëlee pour ma témoigne ci moom, dafa Yàlla dana xaw a jafe lool, parce que du ma xam fan laay commencé ak fan laay yem.
Ndeysaan.
Ndax Lamine dafa nekk nit koo xamante ne macha Allah, zéro faute. Waaw, bokk ci xale yi nga xamante ne ay exemple lañ ci biir commune Latmingué.
Ndeysaan.
Ñoo xamante ne vraiment mënuma toog daal di lim li nga xamante ne moom la fi def yëpp, mais daal référence la, référence bu mag a mag a mag. Képp koo xamante ne jeune nga biir commune bi, war ngaa bàyyee xel bu baax ki nga xamante ne moom mooy Lamine Ngom, di xool ni nga xamante ne moom lay doxalee, di ko defee noonu. Man de, wax dëgg Yàlla, sama nit la, loolu la Yàlla dogal. Mais dehors de ça, damay toog, téléphone am du coupé. Nem day jaay tey rek fa laa yendu, mais téléphone bi mënul coupé, kar kar kar. Ci situation yoo xamante ne leer na ne bu nekkoon nit koo xamante ne ku rëy la, du ko def.
Ndeysaan.
Mais boo waxee rek mu ne la amul problème, wax ko mu ñëw. Ba ci man mii wax ak yow nii sax, des fois damay tollu fële ne ko: "Lamine, man de lii ak lii ak lii laa bëgg." Yàlla xam na ko, mu ne ma amul benn problème. Daf mu koy defalee ni mu ko bëggee, ba heure bu nga xamante ne man pare naa pour ñëw fay, ma ñëw fay ko.
Ndeysaan.
Te xam naa ne ni mu koy defee ci man, noonu la koy defee ñeneen ak ñeneen, parce que damay toog place am, nit ñi di ko woo, di ko solliciter, muy def. Te Yàlla xam na ne bu ko neexoon mu ma man kat Débutant la wala genre yooyu noonu, damay ut jeune la, damay def nii, boo defee nii nangam sangam, mais yooyu yëpp da ko cee fekk. En tout cas nit ku baax la, ku baax la vraiment, billaay. Te mu ngi jàppale ñu ngi jàppale ñu bëree bëree bëri biir commune bi, investir na fi, ñun ñaa fi liggéey di daal seen doole. Soxorewul kenn, añaanewul kenn. Heure boo demee ci place am, sooy dégg tur bi, boo demee ba ci place am da ngay laajte ndax Lamine la sax, ndax oyofaayam.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bu baax la vraiment.
Macha Allah.
Man de noonu laa ko sonalee vraiment, sama nit la de vraiment, mu ngi noonu toog.
Borom baax
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal moom, Yàlla yokk xéewal yi ba mu yëg ko.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Nekk nii bu mu ci am lenn loo xamante ne daf ko ci rëcc.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Loolu daal lañ amagum moom loo xamante ne mën nañ ko waxagum ci moom en attendant.
Macha Allah, Thierno Amidou mu ngi am ab question, xam naa dalay jox question mi yow tam incha Allah nga xool.
Soxna Jaara.
Waaw Thierno.
Waaw, na ngeen def, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Gannaaw Lamine, témoignage bi nga témoigné ci moom tey, boo ko doon xelaat, boo ko doon xelal pour mu yokk ci li mu nekk, lan lay doon?
Pour mu yokk ci li muy doon.
Ci li muy doxee, lan, yan kaddu lay doon?
Yan kaddu lay doon? Xanaa gën a góorgóorluwaat rek. Ndax Lamine moom vraiment, xam nga nit ku parfait amul. Mais wax dëgg Yàlla, dañuy xëy des fois toog place am, mais duñ gis mu def benn faute, mais nit ku parfait amul. Gis nañ ni muy traité client am yi, ku fa ñëw, même boo amul li nga bëgg sax, sa xol dina sedd, nga ñibbi. Lamine kenn duggul place am génn mer. Loolu vraiment da ngay ñëw sax des fois doo am envie jënd sax, mais niñ lay accueillir ak ni ñuy waxee ak yow day tax yow sa jëm bopp, même boo amul envie jënd sax, da ngay jënd. Vraiment nit la koo xamante ne vraiment liñ koy wax daal moom mooy mu gën a góorgóorlu. Gën a xoolaat daal bu baax a baax a baax a baax ni muy def ak nit ñi, te loolu mu ngi ci. Te xam naa ne vraiment zéro faute daal laa mun a wax, zéro faute.
Incha Allah rabbi. Waaw Jaara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Boo ko doon posé question, ban question lay doon?
Man question laa ko doon posé.
Waaw.
Mu wax ñu secret rek.
Wàllu secret bi.
Waaw, mu wax ñu secret rek, parce que tey jii nii bëri na ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi yor seeni moyens, xalaatuñu toog fii nii pour investir. Seen rêve yëpp mooy génn dem tukki ñëwaat. Waaw, moom nan la def daal ba moom li mu yor ak tuuti si néew mu mun koo investir fii nii ba réussir ci li mu réussir nii yëpp?
Macha Allah, macha Allah.
Question boobu daal laa am lu ma koy posé.
Bismillah. Kon Lamine, dégg nga question bi ak Jaara. Kon dañuy Jaara, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Incha Allah rabbi. Waaw, kon dégg nga question boobu.
Kon Lamine yaay ñëw ci question boobu Maam Jaara posé.
Tey nag Malick, balaa muy ñëw ci question yi, am na DG Thiam, nee na dafa bëgg a def contribution moom it.
Ayca, dañ Incha Allah.
xam naa dinañ ko jël. Dugal ko bu soobee Yàlla.
Indi
waaye mën nga ñëwaale ci question bi en attendant, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, question bu Maam Jaara wax. Mun naa ne lépp loo gis, comme ni ma ko waxee rek, ngëm-ngëm la quoi. Waaw, lépp loo nekk rek, gëmal sa bopp. Boo gëmee sa bopp, mun naa ne lépp loo dugg rek mën nga cee génn quoi.
Dëgg la.
Parce que mun naa ne jeunesse bi léegi, xam nga lu leen lu nekk seen problème mooy lan? Mooy dañoo yàkkamti quoi. Nga dugg léegi mu sotti léegi, te loolu tamit xam nga mënta nekk. Il faut nga am ngëm-ngëm, am patience. Xam nga xaar ko quoi. Loo xaar rek day ñëw. Mais munoo ñëw ne da ngay def léegi léegi nga gis résultat léegi léegi, loolu mënta ne, c'est impossible. Waaw, ok, c'est ça quoi, mbir moom gëm-gëm kese la. Oui.
Lemzo Abima, waxtaan bi day doog a door. Ndax jàpp nañ ne bi nga bàyyee jàng da nga jékki-jékki wuti Dakar, par rapport bi nga demee ak Dakar.
Ñu ngi ak Mamadou Thiam ci téléphone bi. Mamadou Thiam nag nekk fii ci rajo bi, borom cercle éducatif, waaye itam nekk directeur cabinet Tawfekh TV. Le grand DG, asalaamaaleykum.
Alaaji Malick Sall, fay naa la, maaleykum salaam.
Ñu ngi laa ziar bu baax a baax.
Maa ngi laa delloo siyaar bu baax ma di tamit.
Alhamdulilah, tey sunu gan Lamine Ngom, ñu bëggoon rek nga yëg ci ay kàddu incha Allah ci wàllu témoignage yeeg yooyu, waaw.
Alaaji Malick, merci beaucoup. Maa ngi nuyu auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci émission bu mag bi. Su ma ko waxee rek yow nga teg ci turu émission bi.
Suqali sa gox.
Suqali sunu gox. Donc di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo woote gum. Maam Jaara mi def contribution sànq, maa ngi koy suivre, muy ku baax, suma rakk ju baax. Waaye itamit Lamine Ngom moom mu nga xam ne moom ngeen invité. Yéen co-présentateurs yi, Thierno Hamidou Diop ak El Hadj Malick Sall moom la. Di kontaan bu baax a baax a baax ci émission bi ni muy doxee.
Man dama koy bëgg a suivre trop. Bëgguma di ko raté. Dama ci bëgg a bokk sax, wax dëgg Yàlla. Donc directement foofu au niveau du plateau, parce que tamit émission la boo xam ne dafay doxal dëkk bi. Vraiment dafay wane ñi nga xam ne ñoom ñooy góorgóorlu pour que ñu roy leen. Waaye tamit dafay wane ñi nga xam ne ñoom ñoo am talent pour que ñu sagoo leen ñun ci sunu gox bi. Ci El Hadj Malick Sall.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah. Ay ci bisimilah. Waaw, bu dee am nga kàddu yi ci wala ma jox la Thierno mu am kàddu yum la posé rek, nga booleeg sa témoignage, incha Allah. Waaye bu la neexee tam mën nga ñëw gunge de, incha Allah.
DG Thiam.
Thierno Hamidou.
Waaw Thierno, ñu am ñu gan bu am solo, mooy Lemzo Abima, nekk ci dëkk bi di fi daan dooleem, boole ñëpp ci boppam. Tey boo ci doon wax, lan nga ñu wax ci moom?
Thierno Hamidou, merci beaucoup. Jëmm ji ngeen invité, man dama koy suivre déjà, dama abonné ci compte am bi nekk ci TikTok. Ah, man gisuma yeneen compte yi, mais bi nekk ci TikTok dama koy suivre personnellement. Mais c'est que ku ci góorgóorlu la, ku ci wane ay nit ñu baax la, parce que ñu ngi ciy jëflante, tu vois que ay personnes de valeur lañu. Donc nga gis leen mu leen di jaay, di jëndanteeg ñoom, ñuy ree di kontaan, mais tamit mu ci exprimer benn genre contentement boo xam ne ñoom dañu koy am ci liggéey bi nga xam ne moom lay jëflante ak ñoom. Donc du coup la loolu tamit ça crédibilise, daf ñuy wone, dafay exporter mbala boog dafay jaay sunu gox en fait. Donc loolu liggéey la, benn la ci liggéey yi, mais benn jeune la. Benn jeune la bu dëkk ci sunu gox, comme ni ko émission bi tuddee, benn jeune la bu tudd dëkk sunu gox. Bu jàngi woon li mu jàngi feneen. D'accord, donc ndaw dafay jóg dem uti, buy alal, buy xam-xam, buy manoore, buy ak lu mu mënti doon, léeg-léeg dafay préférer dem uti ko feneen. Mais lii apparemment daf ko jàngi feneen, mais continuer wul defi ko feneen, dafa retourner def si ko fi nga xam ne foofu la dëkk, donc ko xam encore une fois de plus. Donc loolu di lu nit ñi war a rafetlu. Soo ko gisee ci en tout cas visuel yi nga xam ne moom lay wonee boppam. Ñu ngi bind ci suuf "investir chez moi". Investir chez moi mooy ma li may ut pour terale ko samay waajur, mbala pour am ci teraanga, ma utee ko fa ma dëkk.
Macha Allah.
D'accord, donc si tu vois, soo jëlee 100 jeunes, il y a que pratiquement trois jeunes sur ces 100 jeunes qui ont accepté d'investir chez eux.
Macha Allah.
Donc soo jëlee 100 ndaw ci biir commune bu Latmingué, ñett rek ñoo ci gëmagum ci seen bopp, en tout cas ci compte mbala ci waaw, ci compte mbala ci xayma. Donc da ngay gis ne ñetti jeunes ci 100 jeunes ñoom ñoo ci gëm seen bopp en fait, ba ñëw nangoo basé wu seen gox pour def li ñuy def. Donc c'est une question de choix nag. C'est pas pour dire que ki nga xam ne dafa génn dem Italie, mbala mu dem génn dem États-Unis, mbala mu génn dem Podor, mbala mu génn dem Banda Fassi Gëmul boppam.
Fongolimbi.
Mais en tout cas ci toog gëm na boppam. Donc Lamine ci race jeune boobu la bokk, macha Allah. Donc loolu tamit lu ñu war a encourager la. Ñun ñëpp dañu war a ànd mobiliser wu propulser Lamine. Dañu war a ànd mu wane Lamine, mais dañu war a ànd aussi tagoo Lamine ci li muy def. Donc loolu benn point la pour tontu sa question. Ñetteel bi mbala boobu ñaareelu point bi, Thierno Hamidou, mooy am na lu bëri loo xam ne da nga ko daan uti Dakar mbala Kaolack, léegi yaa ngi am possibilité am ko sur place à Latmingué.
Deuxième.
Donc paasatoo pour dem.
Parfum misk bi rek man laa ci jël exemple, parfum misk bi.
Xaaratoo pour gis ko ci télévision bi mbala gis ko benn star sol ko pour que nga mën ko kii. Donc Lamine am na ko directement. Donc fi nga dëkk ngay dëkk, nga bës sa téléphone bala nga dem doxantu place am, donc daal di koy am. Donc franchement loolu tamit benn la ci point yoo xam ne c'est pour tontu sa question, Thierno Hamidou.
Macha Allah, yow nga ne nga yëngu ci administration, mu toog ba benn bés maire ràññee ko ci biir dëkk bi ak taxawaayam, dem seeti ko ci palaasam, loolu lan lay wone en tant que administration?
Macha Allah.
Waaw, en réalité Thierno Hamidou, docteur Macoumba Diouf, soo ne maire, man dama ci gis ñaari nit. Dama ci gis benn docteur Macoumba Diouf bu teel a ñëpp si moom itamit, parce que dafa am ay recoupement yu am entre xale boobule ak docteur Macoumba. Donc benn bi soo ko nee kooku, soo ko nee Dëkk fu la gënal ci àdduna, mu ne la Afrique. Soo ko ne réew mu la gënal, mu ne la Sénégal. Soo ko ne dëkk bu la gënal, mu ne la Kaolack. Mais soo ko ne ana ban gox la gënal, mu ne la Latmingué. Nga ne ko am ban quartier, mu ne la Escale. Donc man maa def recoupement bi nag. Franchement, c'est pas Lamine, c'est pas docteur Macoumba, man maa ko defal sama bopp, je suis libre. Dafa Lamine moomu dafa bokk ak docteur Macoumba Diouf Escale, kon xam nga dafa am lu ñu niru. Donc soo dëkkee Escale nag, jàmbaar ngay doon, gaynde ngay doon. Entre parenthèse, loolu dama koy ñaan bérete, dina ma ko may peut-être.
Macha Allah.
Mais docteur Macoumba Diouf aussi, ba mu demee jàngi lam jàngi, dafa ñib si pour appliquer ko Latmingué, pour doxalee ko Latmingué. Donc vous voyez que loolu tamit beneen recoupement la boo xam ne Lamine niroo na ko ak docteur Macoumba Diouf. Ñetteel bi nag, c'est docteur Macoumba Diouf en tant que maire bu Latmingué, Thierno Hamidou. Maire bu Latmingué dafa njaboote ñëpp. Dafa njaboote yow mi nga xam ne présentateur nga ci rajo boobule. Dafa njaboote ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ca daara ja, njaboote ñi nga xam ne ñoom ñooy def la, je sais pas. En tout cas, kuy yëngu Latmingué mbala kuy yeewoo Latmingué, ci njabootam nga bokk. Donc koo xam ne nag véritablement da ngay yëngu ci njaay ak jënd, ci njabootam nga bokk. Rawatina ak koo xam ne nag champion nga ci njaay ak jënd. Mais koo xam ne nga jeune nga bu munoon a dem fu la neex investir fa, mais toog Latmingué investir fi économiquement, da ngay def Latmingué pôle économique, parce que déjà nit dana soxla sax dara Kaolack doo ko gis. Dem daal di ñëw Latmingué ut si ko Latmingué. Donc du coup, c'est maanaam foofu la ñu jëm.
Même bu la neexee sax ci téléphone ngay jaaree rek ko nga def sa commande. Ñu indi la ko ba sa buntu néeg wala ba sa buntu kër.
Mais c'est ça. Léegi docteur Macoumba Diouf moomu nag bëgg na Latmingué raw Sénégal. Bëgg na Latmingué doon meilleure commune ci Sénégal, te loolu économie moo koy bokk na ci li koy doxal. Donc du coup, su gisee acteur bu mel noonu, acteur économique bu mel ni Lamine, donc c'est normal que mu encouragé ko, c'est normal que mu tànku dem ba ci moom, toog ak moom, nit ñi gis leen ñu saafuwante. Vraiment mu encouragé ko pour que vraiment Lamine réussisse.
Macha Allah.
Mais aussi Latmingué daal di ciy jaaraale réussir, parce que Lamine nag drapeau Latmingué la yore. Donc loolu gis nañu ne kon xam naa ne su ko docteur Macoumba defee, def na ko lu mu def na lu mu war a def, franchement.
Macha Allah. Kon Pakala, looy posé suñu gan comme question?
Waaw Lamine, kañ ngay renouveler waat contrat sponsoring bi nag? Loolu de mooy question bi.
Macha Allah.
Waaw, question la de.
Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Loolu moom véritablement question la, Thierno, mais dama lay ñaan rek nga permettre ma gën ko ñaax. Parce que mënuma ko poser question bu ngeen ko posé wul yéen ñi jàkkaarloo ak moom, parce que yéen xam ngeen, moom xam na, man xam na. Donc yéen, vous êtes les meilleurs. Donc vraiment dama lay bàyyee rubrique question bi nga doxal ak moom. Donc préparé ngeen ko te xam naa ne ay questions yu pertinentes lay doon.
Incha Allah.
Mais El Hadj Malick, Thierno Hamidou, bala maa monopoliser ligne bi, dama koy ñaaxaat rek, parce que gis nga parce que mu daw daw rek daañu ko làbbali.
Waaw, ci muy
Lamine xale la, c'est un jeune de rien du tout. Nous on connaît, ñun ñëpp Escale la ñu dëkk. Lamine judduwul ndeysaan. Entre parenthèse, ah, magam mooy wax. Donc Lamine xale bu ndaw la te góor la. Donc mu ngi ci programme boo xam ne lu ne lay soxla.
Macha Allah.
Donc lu nekk lay soxla, lu la mën a defaral dina la soxla. Donc docteur Macoumba Diouf, yéen a ngi gis tànkam yooyu ngay wax noonu, ñu rafetlu ko te mu koy def fu ne, di ko def sax ci chaîne YouTube yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Latmingué, di participer, di suivre directement. Donc kooku mu ngi ko soxla, client yaa ngi ko soxla, mais Lamine, ñu baax ñi ñu ngi la soxla, ñu bon ñi ñu ngi la soxla.
Macha Allah.
Donc ñu bon ñi ñu ngi la soxla, yàqalkat yi ñu ngi la soxla, na nga leen moytu.
Waaw, surtout.
Lamine mooy na moytu jigéen, moytul politique, moytul xëccoo, moytul far ba mu fës. Soo faree ci Masamba, man faruma ak Masamba, su ma dugg sa place gaa jënd fa. Donc loolu c'est avéré. Soo amee mbër, ñun ñaar bokkuñu mbër, suñ munta kaf ba juboo ci suñ mbër ma ñu bokk. Donc du ma ñëw sa place jënd fa. Soo faree Real, man ma far Barcelone, soo ko mënta gérer avec tact, man du ma mën a ñëw sa place jënd fa. Donc faral fu la neex.
Moom nag faral bi yëpp mu ngi diggee.
Na am sa boutique na am démocratie. Sa boutique na bu fa far feeñ, bu fa féetee feeñ. Donc loolu moom maa ngi la koy conseillé. Jigéen ñi, moytu leen. Moytul jigéen ñi, góorgóorlu ci sa bopp, considérel sa yaay, considérel say mbokk, sa soxna, considérel sa famille. Donc moytul loolu, moytul xëccoo koppar, moytul xëccoo leneen. Donc loolu daal moom maa ngi la koy dénku. Góorgóorlu aussi ci ay innovation. J'ai vu que ay vidéo yu baax ngay def léegi. Mun nañu ko améliorer en tout cas. Mais fexeel ba say support Graphique en tout cas ci réseaux sociaux yi doon ay support de qualité, nga mën a activer nit. Mu mën a jógee Dakar sax ñëw jënd si yow en gros, ainsi de suite. Amal ay perspectives yoo xam ne véritablement détaillant nga. Xoolal nooy basculer ci en gros, parce que toujours tamit nit du basé wu ci li nga xam ne moom mooy benn réussite teyam. Toujours nay ut réussite ëllëg, toujours nay yokk, toujours nay yokk. Del suturaal mag ñi.
Macha Allah.
Parce que place tamit léeg-léeg mag ñëw fa wax fa soxla. Comme yaa ngi koy def, continuer di ko def.
Macha Allah.
Del teral soxna yi. Parce que léeg-léeg soxna ñëw sa place wax fa soxla. Donc teral ko soo ko munee. Vraiment dégg naa yaa ngi koy def, na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Moytul fraude.
Macha Allah.
Produit de qualité nga jënd ko jaay ko benn yoon mu cher mbaa mu yéex a jar moo gën foofu nga jënd produit fraude di ko jaay mu gaaw mu indil la koppar. Donc loolu dafay yàq réputation. En gros liste bi gudd na, mais loolu laa tànnoon pour véritablement ma conseiller ko ki nga xam ne moom mooy suñu invité tey foofu la ci émission bu mag bi.
Sama boy la, xam naa ne fi mu far daal mooy diggante maafe ak ñànkatang, foofu daal la far.
Non, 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 wóor.
Foofu xam naa ne daal foofu la far moom.
Babou Seck du fekkee far boobu la.
Waaw, déedéet, du ko fekkee, waaw, du ko fekkee. Vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa kaddu yu rafet yi.
Merci Thierno Hamidou.
Vraiment merci, waaw, Thiam Thiam. Gaynde.
Macha Allah.
Xam naa ne
rafet na, pertinent na itam, waaye ma fàttali mbokk ne yéen a ngi suivre seen émission Suqali sa gox ci seen rajo Lat FM 96.0. 18 heures jot na ba tegal 20 minutes ci studio Philippe Diakhaté. Xam naa danañ jëlaat ci yéen 5 minutes ba 7 minutes, danañ ko jëlaat ci seen heure, bu ko defee ñu door a ubbi téléphone bi. Waaw, Alaaji Lamine Ngom, dégg nga Mamadou Thiam.
Waaw, dégg naa bu baax a baax.
Aca commentaire.
Waaw, mun naa ne sama grand la, sama lépp la. Mun naa ne am na fu ma teg quoi. Oui, parce que bu ñu dajee rek da ngay xam ne kii waxam rek da ngay xam ne kii teg na la fenn quoi.
Ndeysaan.
Vraiment mun naa ne borom baax la, ku baax la, grand bu baax la, day damay conseil quoi. Mun naa ne du si jóg quoi.
Ndeysaan.
Oui, bis bu ñu dajee xam nga dana ma conseillé, wax si man lu xam nga teg ma si yoon quoi. Waa kay, vraiment mun naa ne maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di kontaan si moom, xam nga. Di koy naan vraiment kontaan naa si moom bu baax a baax, dëgg naa conseil yëpp.
Conseil.
Waaw, conseil yëpp dëgg naa ko.
Nee na kañ ngay ñëwaat sponsor bi?
Waaw, sponsor bi moom mun naa ne fii sama kii la.
Incha Allah.
Sama dëkk la, sama kii la, sama bërëb la quoi.
Incha Allah.
Fii moom mun naa ne leer na.
Incha Allah.
Waaw, leer na incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo, Alaaji Cerno.
Gannaaw moom bi mu jógee fii nii bàyyi njàng dem Dakar.
Te ngay bàyyi waale xel laaju mbedd mi.
Laaju mbedd mi maa ngi fees del. Ak ay ñu bugg a wootee, waaye nag dañ ñuy muñal rek.
Nañ ñu may tuuti rek.
Waaw, nañ ñu muñ tuuti rek. Bu soobee Yàlla, ndax ki ñu am moo am solo ci ñun. Te Dakar bi nga jógee Latmingué dem wuti liggéey Dakar, da nga tàggu maire bi mu bàyyi la nga dem wuti liggéey wala da nga dem rek sa coobare bopp?
Waaw, parce que mun naa ne mënoon naa jàngaat quoi. Mais bu ma ko expliqué ma tee ngaa jàngaat, ma ne ko non, jàng ma mënatuma kaa def quoi. Si la ma woowal sama benn nijaay nag. Vraiment.
Boole la ak moom.
Waaw, mu boole ma moom.
Kalaame.
Waaw, mais kooku mun naa ne moom moo yoroon poulailler bi. Waaw, mu ne ma si la ko ne Lamine daal nee na dafa bëgg liggéey, ndax foofu mën na fa liggéey? Mu ne ko waaw, foofu mën na fa liggéey. Waaw, si la ma lijjantel foofu quoi. Waaw, si laa dem foofu nag.
Bi nga demee Salaire bi tane woon na wala liggéeyu journée la?
daani doole foofu. Mun naa ne
Ndax dañu bëgg nit ñi xam.
Waaw.
Lamine jékki-jékkiwul rek fa li yor place. Dafa am ay jaar-jaar yu métti.
Yu métti.
Te dañu bëgg yow nga
Te loolu sax mooy sababu sax émission bi, waaw.
Askan wi xam ko.
Waaw, lu am solo la. Parce que mun naa ne bu ma fa demee, mun naa ne 50 000 lañ ma doon fay. 50 000 boobu mun naa ne moom laa si doon def lépp daal. Waaw, mais terewul nag damaa takk sama biir. Parce que damaa xam ne Waaw, damaa xam lu ma bëgg quoi.
Mais du yomb de, voilà. Noo ko gérer Waaw.
Waaw kay, justement. Damaa xam ne am na lu ma bëgg quoi. Nekkul dañu lay fay rek nga ñëw kii nii. Xam nga damaa koñe sama bopp, koñe mun naa ne koñe ñëpp sax. Waaw, lu ñu ma jox daal, mun naa ne lu ma si utiliser du bëri. Xam ne benn temps bu ndaw la moom laa bëgg. Su ma fa yeggee.
Da ngay bàyyi.
Waaw, suñu contrat dana jeex.
Def nga fa at wala ñaari at?
Niru nga ko fañ sa ba sonn.
Waaw, mun naa ne def naa fa 2 ans.
Def nga fa 2 ans.
Waaw, def naa fa 2 ans.
Dajale li nga yor.
Waaw, lu ma yor, waaw.
Nga ñib si sa xel nekk ci waat ci place bi nga doon bàyyi fii di ko yëndu, nga ne naa ko ubbiwaat.
Justement.
Bi ngay tàmbali business, yow ñaata nga tàmbalee?
Mun naa ne bu may tàmbali business, bu ma fa nekkee nag, maa ngi doon yónnee ñu may defaral. Am na lu manqué woon quoi. Mun naa ne sama yaay booy moom aussi jàpp na si trop.
Macha Allah.
Mun naa ne moom moo def lu ëpp li daal, moom moo ko def quoi. Man damaa yeggali rek. Parce que lu ma yoroon munu doon yenn yi. Mais moom aussi vraiment jàpp na ci. Di ci def lu mu ci man quoi. Man ma ñëw yeggali. Vraiment Mun naa ne somme bu mu amoon ay 400 500 la woon. Nga nar cee peinture defar. Looloo dese du bëri. Mais xam nga rek ak avec sa ngëm-ngëm quoi.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Nga dem si laa dem defar tuuti, xam nga, rafetal tuuti rek. Waaw, si laa dem Dakar wut fa samay bagage, ñëw installé. Waaw, su ma installé moom, bis bi ma jour ma installé nag, mun naa ne sax ñëpp ñu fa ñëw dañoo kontaan. Nga xam ne lii manqué woon na si dëkk bi quoi.
Ndeysaan.
Si laa gën a am confiance nag. Ok.
Macha Allah.
Ci wàllu installé boobu noonu, ndax jàppoon nga dëgg dëgg somme bi nga yóbboon Dakar pour jënd matériel? Lamine, du yomb de somme bi.
Oui, somme bi nag mun naa ne 450 000 laa yóbbuwoon.
Ok.
Waaw.
Nga tàmbalee.
400. Waaw, moom laa tàmbalee, waaw.
Moom nga Tàmbalee.
450 000 moom laa tàmbalee.
Tey ku yoroon 50 000 oola ne la: "Lamine, lii laa bëgg a def, ndax mën nga ma teg ci code di ko, ndax 50 000 yooyu dana ko mën a tàmbalee wala dara?"
Waaw, 50 000 mën na tàmbali, mën na commencé keñ.
Ok.
Commencement moom amul xeeb quoi. Ni 10 000 sama nga ko commencé.
Mu nga ko.
Waaw, parce que am na ñu nga xamante ne dañuy gis ay marchands ambulants yoo xam ne dañuy lu ñuy gàddu du mot sa 5000. Mais da ngay gis ñuy dem di dem di dem di dem ba nga xam ne dañ siy tabax, dañ siy yor magasin. Loolu am pagaille. Waaw, mais lépp daal mooy ngëm-ngëm bi rek. Moo lay may loolu yëpp.
Macha Allah.
Sëñ Thierno.
Waaw, gannaaw loolu bi nga investir, dégg naa sa sànq sa waxtaan nga ne métti woon na, ndax da nga doon xëy sax doo mun a jaay lu mun a jënd ndëkk, te ndëkk fii boo xoolee ay 200 la wala 300. Kon loolu nan nga dundee woon diggante boobu? Da nga dem ba découragé wala da nga toog rek nga ne naa xaar Yàlla?
Waaw, loolu am na, parce que mun naa ne bu ma xamee ne heure boobu noonu njaay mi demeewul noonu, mun naa ne ndekki sax cere bi laa doon dóor de. Cere bi laa doon dóor, waaw, cere bi laa doon dóor moom normal. Waaw, dem. Waaw, vraiment heure boobu moom mun naa ne métti woon na quoi. Parce que des fois da nga doon xëy jaay benn 3000. Des fois sax lu ma 3000. Mais nag ngay gis des fois comme ça 3000 yi, da ngay gis muy yéeg quoi. Da ngay dem jaay 6000, nga ne he, journée bi neex na.
Tey neex na.
Waaw, nga dem jaay 10 000, nga ne he, tey de journée bi neex na.
Macha Allah.
Muy yéeg quoi. Di def escalier, nga xam ne kat avancement mu ngi am. Oui.
Na yokk.
Ban kii nga jékki-jékki jàpp na ne yow mii li nga investiroon 500 000 yi jur na leneen ba nga mun a yokk yow sa dëgër laay, ci ñaata at la toll?
Comme année bi quoi.
Waaw.
Mun naa ne année bi bu mu ñëwaatee rek gis naa résultat.
Def nga fa un an daal.
Waaw, un an bi ñëw na. Ma gis résultat quoi.
Nga gis résultat ci nga yokkaat sa doole ci place bi.
Waaw.
Waaw, ñu dem a dem ba nga xam ne yow mi sa bopp mënatoo koo jaay yow kese. Nga commencé indi ay nit pour ñu jàppale la.
Employé.
Loolu ban at la si diggante bi, ñaata at nga ci liggéey mun a embaucher nit?
Waaw, boobu daa mel ni ay bu ma amee ay 2 ans, 3 ans la. Diggante boobu la. Si laa yaatal. Waaw, indi sama booy, mun naa ne ku baax si man, muy Amadou Camara.
Macha Allah.
Vraiment maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Parce que ku baax mu ngi noonu. Ku goreel la tamit. Waaw kay, vraiment mun naa ne aw ma dara lu may wax si moom loolu lu baax.
Ah, mooy Camara Cosmétique.
Waaw kay, waaw. Camara cosmétique. Kooku mun naa ne aw ma fayam quoi, mooy sama bras droit quoi. Vraiment.
Mooy kii bi booy town bi la.
Booy town bi, waaw.
Booy town bi, waaw, kooku xam naa ko.
Oui.
Noonu am na solo. Man foofu li ma ci laaj rek mooy ndax liggéey bi am na jafe-jafe boo xam ne yéen a ngi ko ci jànkuwanteel?
Waaw, heure boobu noonu mun naa ne vraiment mbir bi ba tey daal nu ma ko bëggee woon demee wu doon noonu quoi. Oui, parce que da ngay gis ne daal des na quoi. Mais vraiment bu ñu demee ba mun naa ne kañ ba ma jekku daal ba nga xamante ne nii man am naa xalaat ne bii war naa ko mun a tas pour mun ko rek defaraat quoi. Parce que man du ma jóg si loolu quoi. Man à chaque instant rek man maa ngi xool nan la affaire di koy nan laa koy augmenté waat. Man du ma si jóg moom. Du ma fi defoon mu rafet ba mel ni Paris sa. Man maa ngi xalaataat nan laay def ba mun ko benn gën a augmenté. Waaw kay.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa Lamine jël nañu 8 minutes ci auditeurs yi. Kon dañuy ubbaale ligne bi.
Te ñu ngi insister ci téléphone bi pour woote ku ci mel ni Papa Diop mu ngi woote moom it na def ci 33 910 Incha Allah su fa jaareel dinañ ko jël.
Ayca. 910 15 80. 33 910 15 80, incha Allah. Kon noonu am na solo. Thierno, xoolaaleel tamit sa téléphone laaju mbedd mi, waaw.
Ñu ngi ciy bàyyi xel. Lamine, ñu jékki-jékki.
Ayca, xaar mu jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
D'accord, xool wàccee ko, daa mel ni.
Allo.
Allo, allo.
Allo.
Na ngeen def?
Ñu sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Sant Yàlla
Man la Asu.
Soxna Astou, mbaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi rafetlu seen invité bi ngeen invité muy Lamine Ngom.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Sama camarade de classe la woon, sama càmmeñ la, sama lépp la daal.
Ndeysaan.
Vraiment aw ma fayam. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di ñaanal suñu maman nag, mère Jilaan Diouf, maa ngi koy ñaanal moom it.
Macha Allah.
Yàlla yàggal ko fi ba ci kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi.
Lamine moom bu ñu fi nekkoon di wax ci moom fii ba suba, du tax ñu pare.
Ndeysaan.
Parce que Lamine dafa baax.
Ndeysaan.
Boo demee ci place am dalay accueillir. Reetaan. Ubbil la buntu bi. Yow da ngay dem sax, bilaay, li ngay jënd sax da nga koy fàtte ndax accueillir bi mu lay accueillir.
Macha Allah, waaye amul frigo bu ndaw de buy def boisson.
Bilaay, Yàlla xam na loolu. Ah.
Boobu moom amagu ko de.
Ah.
Ma ne amagul frigo bu ndaw bu muy def ay boisson yu neex yooyu.
Non, loolu léegi tey mu am bu soobee Yàlla.
Kon
Loolu day ñëw sax.
Incha Allah.
Billaay, Lamine dafa baax, suñ fi nekkoon di wax fi ba suba sax du tax ñu jeexal li ñu liñ bëgg a wax.
Macha Allah, jërëjëf.
Di nuyu sama jabar ji aussi, xat yi, kooku tamit kenn du moom.
Macha Allah.
Moom it ku baax la.
Macha Allah.
Vraiment kontaan nañ trop.
Wax na, jërëjëf.
Baax na, nekk leen ci jàmm.
Parce que ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Ati ñëw sant ko, gërëm ko. 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di jaaree ci. Aywa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah.
Allo.
Allo, waaw, noo tudd, fay wootee?
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, noo tudd, fay wootee?
Di nuyu seen invité bu tedd bi mooy Lamzo Abima.
Tur bi nan la? Tur bi nan la?
Siré Diop la, Papa Diop.
Ay ci papa, bisimilah Diop, alhamdulilah. Aywa, bisimilah.
Papa Diop la.
Wàññil rajo bi, wàññil rajo bi nga dégloo téléphone.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di leen ziar bu baax, di kontaan ci seen invité bu baax.
Jërëjëf Diop, alhamdulilah.
Lamzo, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, di la nuyu bu baax, di kontaan tamit ci invité bi ñu la invité tey. Di naan ñun booy yi daal amuñ payam quoi, amuñ payam parce que ñun amuñ payam quoi, ñun xale yi.
Dëgg la.
Amuñ payam parce que dañuy ñëw place am di fa def lu ñu neex. Luñ bëgg def aussi dañ ko fay def te sans problème. Te loolu tamit ku yaatu rek moo koy def.
Dëgg la.
Te ñun moom mun naa ne ma daal instant bi pour ma wax daal lii la quoi, ngir kontaan quoi. Billaahi, parce que Lamine moom ñun amuñ payam, billaahi walaay.
Noonu am na solo.
Fii Amadou Camara moom ak am cosmétique ak ñëpp. Billaahi, boo yim fa nekkal ñëpp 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 ñëpp. Lamine daal daa nekk koo xam ne wallahi munuñ wax ci moom lu bëri quoi, ngir baax gi mu baax ci ñun ak lim ñuy defal ak teraanga yi ñuy defal.
Macha Allah, jërëjëf Lamine.
Papa Diop.
Papa.
Allo, waaw.
Te ñu sant Alliance.
Thierno Siré la.
Macha Allah.
Nañ koy gën di woowee rek.
Macha Allah.
Suñu papa la.
Ndeysaan, baax.
ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko Sant. Mu nekk wëllëre Lamine. Xam naa loolu moo tax mu woote.
Ay ca 33 910 15 80, ku ñëw rek gàttal def ay témoignage, mbaa boo amee sax laaj boo xam ne da nga koy jëlee ci, da nga koy jëmale ci Lamine Ngom tamit, incha Allah mu ngi noonu. Thierno, daa am ne yaa amoon question.
Waaw, maa ci amoon question. Ma ne ko Lamine, gannaaw loolu bi nga investir ba jàpp na ne yëg nga sa bopp, ban période nga commencé embaucher ay nit?
Ah, ban période laa commencé embaucher ay nit?
Ne lii li ma yor nii dox na, man kenn attanatuma ko. Xaaral ma yaatal ko képp ñëpp mun ciy jot.
Loolu bu mu amee, bu ma des ma si defee 3 ans la daal. Ma si defee 3 ans daal laa commencé vraiment. Si laa commencé daal xam ne lii kat mënatuma kaa gérer. Waaye si laa ko par def partie ñi boobu sax ñaar la woon, ñaar la woon. Waaw, ma def fi cosmétique bi, def fi yére yi quoi.
Yére yi. D'accord, ban année nga samp place bi mu nekk sa at mu njëkk nga xam ne tey jii moom la Lamine xëy pour war a investir nag dara fii?
Bu 2016 2017 la. Mën naa ne 2017 bi daal.
2017.
2016 2017.
Macha Allah. Ay ca noonu am na solo. 33 910 15 80, aywa Thierno.
Gannaaw bi nga investir xaaj place bi, wut ay nit ñu nekkal la ci, ndax da nga gis bénéfice bi, rendement bi, liggéey bi dafa gën a yokku ba nga mun a ubbi yeneen place bu dul Latmingué, wala booba léegi rek ci Latmingué la taxaw?
Waaw, dëgg la, mun naa ne am na fu mu yeggoon quoi. Bu ma xalaat si ubbi. Bu ma ubbi nag si place fii laa ko ubbiwaat. Waaw, mooy mun naa ne place boobu noonu jàkkaarloog pharmacie. Waaw, boobu laa xalaat ne foofu war naa fa mun a defaat place. Waaw kay, si laa investiraat foofu noonu. Waaw.
Mooy fi soxna nekk.
Waaw, fu soxna ne, waaw.
À part loolu, ci biti dëkk bi amul foo ci musa ubbi it place?
Waaw, si biti dëkk bi moom.
Ci mel ni ay Kumbal wala Sangil wala Jañel.
Waaw, est-ce que côté itam ubbi fa dara tamit yaa ngi koy xalaat, ndax tamit bu dina mën a am solo de?
Waaw, Kumbal mun naa ne ubbi woon naa fa. Mais bu ma fa ubbee Kumbal, tali bi yaakaar naa daal tali beeg kii bi daal xam naa moom moo tax quoi. Te xam naa ku ma fa yóbbu tamit xam naa daa desee des nañ ko miin quoi. Xam nga il faut nga xaar. Waaw, xam naa loolu la rek. Tali bi, xam nga tali moom Kumbal boo tefee 100 francs nga dem Kaolack. Waaw, loolu tamit xam naa da ciy joué trop. C'est ça.
Boobu ba léegi nag da nga delluwaat ci dëkk bi, fas yéene yaatal place bi, toog def ko benn place mu nekk ku ci ñëw rek xaj ci wala?
Waaw, après nag su ma gisee loolu si laa xalaat ne lii nii mun naa ne bàyyi ma ñëwaat, bay ma jël lépp rek di yaatal ko quoi. Xam nga mbir moom mun naa ne boo ko yaatalee rek mën nga am loo bëgg quoi. Waaw, si laa xalaat nag, si laa xalaat, si laa imaginer loolu noonu quoi. Ma yaatal lépp, ku ma yóbbu woon fee Kumbal, si laa ko récupéré waat, indiwaat ko foofu quoi. Pour comme ça xam nga bu ya place bi toll na foo xamante ne ñaar nit duñ ko mën a gérer. Waaw kay, si laa ko jël indiwaat ko, mu jege ma, ñu liggéey quoi. Vraiment ñu si gis suñu bopp.
Macha Allah. Booba léegi it jàpp nga ne sa chiffre affaire dafa yokk. Macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Waaye Lamine, fan nga bëgg a jëm ak waa Latmingué ak yan ambition nga am?
Waaw, mun naa ne fu ma bëgg a jëm ak waa Latmingué moom, bu yegsee ñoom danañ kontaan. Parce que bëgg naa yóbbu niveau Latmingué fu sori. Loolu sama vision la quoi. Comme ça Latmingué tur bi rek, man bëgg naa ko jël yóbbu ko fu sori quoi. Waaw, loolu moom vraiment sama ngëm-ngëm la aussi. Te gëm naa ne Yàlla dama si dimbale.
Ci cadre business ñu gis ne lépp loo xamante ne bitig bi dañu déparé woon ci jaay yére, diggante body ak jean ak li ñuy wax parfum ak diw. Waaye léegi jamono yi ñu seetlu ne façon xeet bu ne mu ngi fa. Lan moo waral loolu? Luñ la conseillé la wala yaa xalaat rek nga ne jàpp nga ne lépp luñ la war a laaj rek war nga koo mën a am?
Waaw, boo gisee ma def loolu, man bugguma comme ça, bugguma population Latmingué di soxla dara di sonn di dem di dugg si oto yi di ko wëri feneen, coono boobu quoi. Man loolu laa gëm, moo tax man lépp lu nit ñëw laaj ma ko rek, damay ne pourquoi pas lii war ma ko mën a indi fii nii. Kuy dem di sori comme ça muy ñëw di des fois da ngay nit day ñëw, client day ñëw laaj la ndax am nga lii, mun am nga ne amoo ko, mais da ngay gis nu muy triste quoi. Nga ne oh, lii fan laa ko war a jëli jee. Après loolu noonu bu ko waxee ma dégg ko daf may choqué quoi. Moo tax man nag après nit su ma defee loolu damay ne kon lii war naa ko mën a jël indi ko, bu ko nit soxlaa ma jaay ko ko, te du sonn du def dara. Loolu moo tax.
Mel ni Serigne Malick Sall mu ngi sànq mu ngi wax. Moom ci boppam dafa yëg boppam ci bitig bi ndax bu soxlaa miski kaaba sax dafay ñëw. Lan moo la inspiré loolu? Ay miski kaaba yi, ay maawul wirdi, ay zamzam, ay yooyu noonu nga xalaat.
Dëgg Yàlla.
Loolu yëpp lan la? Lan mooy secret bi daal?
Miski kaaba moom yow yaa tax.
Moo tax keroog kenn ne ana Thierno yëg ko nga ne ma waaw.
Waaye moom.
Parce que dama bëggoon a woon am na Latmingué léegi.
Miski kaaba moom vraiment mun naa ne moom ko gën a imposé quoi.
Mais xam naa dox bi dana yéex nag ndax ñu koy utiliser mën naa bañ a bëri wala mu ngi dox?
Waaw, non, mu ngi dox moom vraiment, mun naa ne gars yi li xam nañ ko bu baax. Waaw, vraiment parce que moom moo ko doon moom tamit mun naa ne sama lépp la.
Ndeysaan.
Parce que moom bu ñëwee gis ne lii war na mun a dox rek dama koy imposer ne ma lii pourquoi mun na ko indi, indil lii, bu lii boo ko indee day dox. Pourtant mun naa ne sax moom moo ma ko imposer. Ak yeneen ak yeneen sax moo ko imposé ne ma indi ko. Oui, vraiment moom tamit borom baax la quoi si man.
Bul wax loolu.
Waaw, moom waayu ñëpp la.
Wéebar rek, bul def loolu, bàyyi loolu.
Borom baax la. Ay ca mbokk yi, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. 18 heures jot na ba tegal 37 minutes. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Suma sëriñ.
Alaaji Sadio Sow.
Siyaar naa la suma sëriñ.
Ñu ngi delloo ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñooy sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Sow, alhamdulilah.
Maa ngi siyaar suma taalibe bu baax a baax nag muy Amadou Diop.
Waaw.
Ah, jébbalu na.
Jébbalu na.
Ndeysaan.
Waaye nag góob mi pare go de.
Man maa ngi mbaaru ñàkk dépasse. Falaa xëy di kar rek.
Yow nag moom seen dëkk moom gars yi war nañ ci wax moom réseau bi moom sant na ndaw de. Allo.
Allo.
Allo Sadio.
Waaw suma sëriñ.
Voilà, waaw, réseau bi mooy defee fi sawel.
Waaw, wallahi wallahi réseau ni dafa feebar Ndofane.
Waaw, fan yi kay wopp na kay.
Wallahi maa ngi siyaar seen Lamine Ngom moomu.
Macha Allah.
Waaw, di rafetlu seen waxtaan bu baax a baax. Koy teewlu de.
Dëgg la.
Man daal lu may njëkk a wax rek na fexe daal indi fi benn place fii Ndofane Ndëri Musu.
Ndofane Forêt.
Waaw, Ndofane Ndëri Musu. Waaw, loolu weesoo. Ñu ni tim maanaam dañ koy ñaax rek benn côté. Maanaam di ko bàyyiloo xel si benn côté. Waaw, saa su ne daal may sóoraale ne doomu aadama yi ñooy doolem.
Ndeysaan.
Non, ñooy doolem. Bum leen tuutal, Bum leen xeeb. Bum leen jànni.
Ndeysaan.
Bum leen rusloo. Bum leen toroxal.
Dëgg la.
Lu doomu aadama am, si nit la ko amee.
Ndeysaan.
Kon boo liggéey ak nit, bul dem ba yëg sa bopp, bul dem ba gëm sa bopp. Na nga xam lépp loo mën a am, doomu aadama, gannaaw Yàlla ak yonent bi, doomu aadama yi la. Kon nañ.
Macha Allah.
Waaw, réseau ba dem na.
Sadio, ñu ngi koy gërëm.
Ay ci ñu sant ko, gërëm ko. 33 910 15 80. Loolu tamit mu nekk témoignage yu am solo wala conseil yu am solo. Yaakaar naa ne ki ñu koy wax mooy Lamine Ngom, dégg na ko. Ay ci Thierno, yaa yore woon kàddu gi.
Waaw, ba tey Lamine, gannaaw bi nga kiyee noonu, dañu jékki-jékki gis Lamine muy jaay ay tisi. Lan moo la dugal ci wàllu tisi?
Oui, comme nu ma la ko waxee rek, des fois, parce que mun naa ne tisi bu ma koy jaay comme ça, jaay ma ko woon demee, nit day ñëw ne ma ndax am nga lii. Comme nu ma la ko waxee léegi rek. Ma ne ko non, loolu amut, mais da ngay gis ne kii nii après moom dana am lu mu suyee ci moom quoi. Waaw. Côté boobu mooy tax may indi yenn bagages yi quoi. Pour boo seetloo, man mun naa ne presque bagage yu bëri maa ngi koy jaay. Waaw, bagage yu bëree bëri bëri, boo demee place ba na nga ko fa fekk.
Gis naa ne célibataire yi nag nga gën a beral loxo, mooy mer ngemb, mer gaddu. Mer gaddu sax de foog naa gis naa ko fa de wala.
Mer gàddu, waaw.
Ku ci mel ni ñoom Astu yooyu, célibataire yi.
Ak ñoom Baye Dieng ah.
Waaw.
Nañ ci ñëwaale ay puso rek.
Macha Allah. Gannaaw loolu, Lamine nan la mel ak social? Ndax Lamine li muy am moom daf ko bokk moom kenn, di ko coppati, di ko jëfandikoo moom kenn, wala Lamine li mu am daf ko bokk ak doomu aadama yi?
Waaw, loolu moom mun naa ne sama loolu moom comme contrat la quoi. Man moom damaa jàpp sama xel ne sama xol tamit wax ko si Yàlla ne nit du ñëw wax ma soxla ma koy gàntu. Loolu moom vraiment, loolu moom du ma ko def quoi. Nit ñi dañuy ñëw, ku ñëw wax sa soxla noo ko bëggee, ma defalee la ko noonu.
Waaye tam soxla yëpp mënoo ko dajal de, booleeg say soxla.
Waaw, loolu am na. Mais lépp lu ma si man daal, danaa ko si def quoi.
Macha Allah. Noonu am na solo ñi jékki-jékki nga taxawal mbir yi di gën a yokk. Tey jii ana looy conseillé xale bi nga xamante ne bi moom dafay toog ne dëkk bi doxal doxul, dëkk bi doxul, dëkk bi doxul, te gis yoon yu ñu war a mën a jaar pour liggéey comme lu mel ni lii, tey looy conseillé nit kooku?
Waaw, mun naa ne loolu kooku lu ma koy conseillé mooy dafa desee comprendre rek. Parce que man mun naa ne damay toog sax ay jeunes fii woo ma ne ma Lemzo, xam nga, damaa bëgg a dugg si liggéey bi. Expliquer ma, mais dama koy wax lu si nekk lépp. Lépp laa koy wax. Mais am na ñu nga xam ne ñu ngi may roy, am na ñu nga xam ne tëjji nañ, am na ñu nga xam ne dama leen di wax ne yow dugal si lii. Am na ñu nga xam ne ñu ngi si yeneen dëkk yi. Comme sama am na ku nekk fee Dagga, sama waay la, Abdou Sidibé. Waaw, am sama benn kii jërbaat, mun naa ne sama jërbaat la, doomi kii monsieur Sarr ak Khady Sarr Samb, mu ngi Kër Ali. Waaw, am na sama benn koy bu nekk ci kat. Waaw, xam nga ñooñu ñëpp mun naa ne ñu ngi dugg nañ si kii bi quoi. Waaw, mun naa ne am na ñuy góorgóorlu quoi, mbiru góorgóorlu la rek. Waaw.
Macha Allah, mais ndax am na risque liggéey bi? Ndax dañ naan liggéey boo gis am na risque, waaye ndax yéen seen liggéey bi am na risque?
Waaw, liggéey boo gis moom am na risque moom. Liggéey bu amul risque moom, ah mun naa ne ah bu amee tamit bëriwul.
D'accord. Nga dugg jënd ba mu yàgg, nga jaay ba mu yàgg, nga war a calculer, xoolaat nag li nga xamante moom nga dépensé, ngay ragal waaw mu ñëw affaire yi saaw wala dara, loolu du lay arrivé?
Waaw, mun naa ne moom sama bagage moom toll na foo xamante nii pour ma mun a xam fan laa toll sax. Non, instant yi moom du yomb quoi. Waaw.
Mais ñëw lebal ma Lamine, lebal ma naa nga mbaa koy lebal tam yaa ngi koy bind pour en cas ndax yu mel noonu tam mën nga lebal nit ki, doo ko wax dara, mooy mu réerantal nit moom bu la yoral doo la fàtte, waaye yow mën nga fàtte ne diw yoraloon na ma, ndax yooyu du lay arrivé?
Waaw, man moom man nekk koo xamante moom mënuma wax nit fay ma quoi. Loolu moom Yàlla nit ku nekk nag ak ne la Yàlla bindee quoi. Pour ma ñëw wax nit nag yow comme yor nga, yoral nga ma, fay ma. Loolu Yàlla moo defee, man mënuma loolu. Soo ñëwee nag danaa la bind. Boo ñëwee baax na, boo ñëwut, boo bëggaatee nag, boo ñëwaat na ah am nga loo fi yor.
Bor du am.
Bor du am rek.
Waaw.
Macha Allah, aywa Thierno.
Ba tey Lamine, laaju mbedd mi. Moom nee na ndax am na ñoo formé ñoo xamante ne ni tey jii dañu jaar ci bitig bi, ba Yàlla defal leen jàmm, ñu am seen place bopp?
Waaw, loolu mun naa ne am na. Parce que mun naa ne Cheikh, kooku si man la nekkoon. Maa ko formé. Def ci moom xam-xam parce que toog na wax ko. Mu ne lépp lu ma am yow, Yàlla ak yow yaa tax ma am ko.
Cheikh fu mu nekk moom?
Waaw, moom mu ngi si biir marché bi.
Ah ok.
Waaw.
Ok, macha Allah. Loolu it baax na ndax nit ki defal la teraanga nga seede ko. Wàññiwul dara ndax wama sayid naa illaa bi ma alim naa seede moom dafay am solo.
Ali Diallo Ali Ngari nee na mu ngi bugg a woote waaye dafa mënul jàll.
Ayca na def 33
910 15 80, mu ngi ba Mbour, mu ngi bàyyi xel émission bi.
Incha Allah. Mun na def 33 910 15 80, bu ko defee dinañu ko jël. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, oui.
Waaw, soxna si, na nga def? Noo tudd ak fay wootee?
Allo.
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 Ñooy ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax. Noo tudd ak fay wootee?
Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax.
Xaaral, léegi nañu woote kon.
Ñu ngi leen ziar.
Alhamdulilah.
Ñu ngi delloo ziar ba, yaa ngi ñu dégg?
Soña Abima la.
Soña, ñu ngi lay ziar.
Waa.
Soña.
Mbaa yéen a ngi si jàmm baax?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Kontaan nañ si rajo bi.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Réseau bi moo neexul.
Waaw, léegi xoolal, kuy déglu na woote ci sunu numéro 77 252 75 53. Daa mel ni dañoo am problème mu retour. Kon kuy dugg rek na def 77 252 75 53, 77 252 75 53, 77 252 75 53.
Ki doon woote noonu mooy Soña Abima la.
Aywa, daa mel ni ñëwaat na. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi ziar.
Mu ngoog, waa kii dégg na, ñu ngi dellu jaar baax a baax.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd ak fay wootee?
Man la Jibi Sakho, Lat Mingué.
Jibi Sakho, ñu ngi ziar bu baax a baax. Ah, góor gi.
Ooy employé Lamine Ngom.
Macha Allah.
Ci bitig bi Soña Abima.
Dëgg la, ndeysaan.
Ba am ngeen tawfiix rek.
Ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Sant Yàlla,
Ah, wax dëgg Yàlla moom kenn invité moom. Baax.
Macha Allah.
Comme diine.
Alhamdulilah.
Fonk ay mbokkam.
Ndeysaan.
Aussi fonk ay dëkkandooram. Yow ma ne 2 ans laa fi amagum.
Ndeysaan.
Ñu Lat Mingué. Mais ni ma gis ni muy doxalee, nit gën ko.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Aussi tamit mu ngi def lu rafet ci dëkk bi.
Macha Allah.
Waaw, recruter ay éléments. Di leen jàppale. Jox di xam si luñ nekk. Waaw, di leen jàppale tamit, jàppale boo xam ne kenn xamul.
Ndeysaan.
Même client yi ak client bi. Ni muy doxee ñun gis neen ko.
Ndeysaan.
Te ngeen seen bët. Vraiment gis naa daal lépp bu ma jàppee si moom ba léegi. Gisuma tànk retour.
Macha Allah, macha Allah.
Tànk avancement rek. Xanaa kay di ko gën a ñaanal.
Amiin.
Macha Allah.
Yàlla yokk xewel yi.
Amiin yaa rabbi.
Yokk mën-mën bi.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin.
Vraiment loo wax si moom rek doyul. Lay aw ma sax moo yoo xam ne sax war naa ko see mën a teg.
Jërëjëf.
Vraiment yi ñu daanaka wax ngeen lépp.
Macha Allah.
Vraiment merci yow it, vraiment merci.
Dama koy ñaanal Yàlla rek.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, incha
Yàlla nag Yàlla taxaw.
Jërëjëf.
Amiin, incha Allah.
Yàlla sàmm ko, Yàlla aar.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla làq fu yàq yegg.
Amiin.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbi.
Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aja Lamine, kontaan nañ vraiment si yow.
Ayca, jërëjëf, alhamdulilah.
Aja jërëjëf waay.
Amiin.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Kon 33 la 910 15 80, 33 910 15 80. Dafa mel ni téléphone bee dina normal. Yaa yoroon kàddu gi, mën nga doxal la tànk.
Waaw Lamine, bu ñu doon wax Lamine, tey jii tamit dañu jékki-jékki ñu gis Lamine di jaay ay téléphone. Ñu gis muy maye ay téléphone.
Ndeysaan.
Lamine, lan mooy secret bi? Jaara wax na ko sànq. Ndax Lamine, macha Allah, mu ngi jéem lépp loo xamante ne ñu ngi koy wutee Dakar wala Kaolack, mu jéem ko fi indi. Lan mooy secret bi?
Ah, secret bi de moom mun naa ne du dara loolu lan, parce que gëm naa ne gars yi, population bi daal ñu fi ne. Gëm naa ne vraiment am na lu ñu seq quoi. Oui, te gëm naa ne tamit du ma indi lenn loo xamante ne ñoom gis nañ ko, bëgg ko di ko fi bàyyi di ko wëri feneen. Moo tax lépp lu nga xamante ne nii gis naa ne lii danañ ko, ñoom danañ ko soxla. Man may préféré ma indi ko pour dem seen bànneex rek. Waaw.
Kii nag Malick, da ñuy baal ñu jël ko.
Waaw.
Mooy Ali, mu ngi insister bu baax, mënul jot.
Ayca.
Xam naa ne dag ñuy jéggal rek ñun ñu fex koo jël ci suñu téléphone yi bu nekkee maye nga ci ndigal.
Ayca, Ayca, bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Lamine, continuel.
Lamine, continuel, waaw.
Waaw, comme noonu la quoi. Parce que man daal, comme ni ma la ko waxee rek. Man ñu population waaw waaw lan waaw kay, justement.
Yow daal Latmingué la yónnee daal
Latmingué ñoom lépp lu ñu bëgg rek man si laay dox quoi.
Incha Allah.
Te man maa ngi teg yoo xamante ni sax yegg seegul tamit. Pour ñoom kese. Waaw.
Loolu dag ñi ciy jox comme ñun ñoom suñu émission mooy émission mag. Loolu lan la, Lamine? Ndax tamit dafay baax ñu am information yi.
Non, boobu moom. Moom mayaguma ko tuuti rek.
Ba mu pare da koy togg.
Waaw, dama koy togg quoi.
Da koy togg. Léegi nag sëñ Thierno, balaa ñoo ñëwaat ci question yi, dañ lay bàyyi rek nga indi sa jàngat. Bu ñu defee, bu ko defee woon tamit indi suma jàngat, ñu door a continuer waat incha allah.
Vraiment luñ ci am rek mooy lu ko weesu ñu njortu la, ndax jaar-jaar bi dafa xaw a diis ci nit ko ak tolluwaay fi mu toll. Ndax nit luñ ciy jàng rek mooy nit lépp looy def rek gëm ko. Lépp loo mun a def gëm ko. Su nekkee ne gëm nga ko rek, nga toog muñ ko rek, bés du ñàkk yow di nga sant suñu borom. Jàpp naa ne Lamine loolu la jàngal xale yi. Ndax 2017 ak léegi sa fond tolluwul 500 000. Tey nga dem ba mun a macha allah, Yàlla teg la loxo ak ndimbalu Yàlla ak ay ñaani waajur. Boo Yàlla teg la fenn foo xamante ne lépp loo xamante ne lu ci dëkk bi la, da nga ci boole sa loxo, da nga ci dugal sa loxo, te ñu mun ci am seede yu baree bari ci social yeeg ci yeneen yi ñoo xamante ne dañuy ñëw pour jënd sax. Mu ne leen demal jëlal ma may la ma def ko.
Ndeysaan.
Kii bari na, surtout rawatina mag, ay mag yoo xamante ne ni ñu ngi jëflante ak ñoom. Loolu yëpp tamit dafa am lu muy jàngale. Soo nekkee ci palaasam, da ngay dem sax bu foog ne yow moom Lamine bëggul dara. Su nekkee ne am na noo melokaanoo, soo ñëwee da lay raxas sa xol bi ba nga mun di dëpp ak nit ñi ak jamono. Ku fa ñëw loo fa soxla xanaa nga bañ. Waaye moom dafay jàpp ne ñun ñoo bokk li ñu soxla nii. Loolu moom nit dafay wax rek te Yàlla tax. Tey jii su ma fi ubbi woon ay sëriñ yi, ñu mu ma woo leen woon wax leen ne lan ngeen xam ci moom. Koo ci gis ci moom rek, sëriñ yi fi nekk ci dëkk bi yépp, lu ci bari ump ma. Mu ngi jëflante ak ñoom ci sutura, ci loo xamante ne ni ñoom seen bëgg-bëgg la te kenn du ko yëg. Kon loolu gune bu mel noonu bu ñëwee ci dëkk bi, su ñàkkoon ki ñaan tamit bi rajo bi ubbee fii, bokk moomeel la, du jël alalam di ci def.
Dëgg la.
Def def defaat def def defaat. Kon su boobaa loolu yëpp du ko jaral. Kon dañuy jàpp ne ku baax la, ci voie bu baax la jaar, waaye nag gën a góorgóorluwaat mu xam ne fu mu toll nii dafay doog a tàmbali. Ndax fu mu toll nii ñu ngi toll ci ñaw xamoon nañ ko, wala ci ñaw yaakaaruñ ko woon.
Waaw wala waaw.
Ñaar yooyu nag boo ci nekkee, li la pakka la wax rek, bàyyil sa xel lépp ci àdduna. Ndax nga jàpp ne nekkal mbalit loo ñëw rek, heure boo ñëw, jàppal ne dina am luñ la dañ lay tuur mbalit bi. Yow su boobaa effacer mbalit bi rek, nga rato ko ba mu set rek nga dem sa yoon. Nga def ni yonent bi defoon ak yahud bi, ndax yahud bi dëkkandoowam la woon. Saa yu xëyee yahud bi dafa bañ yonent bi, day bale mbalit këram bu mu rafet, mu ñëw joor ko ci buntu kër yonent bi pour tappaas ko. Mu toog ay fan gisul yahud bi. Mu laajte man ana sama dëkkandoo bu doon fii tuur mbalit. Ñu ne ko dafa feebar. Mu dem mu ne man dinaa ko seeti. Mu ñëw ba ci moom nuyu ko, mu ne ko man de dama la laajte, ñu ne ma da nga feebar te fan yëpp gisuma nga tuur sama buntu kër mbalit.
Allahu akbar.
Kooku ci yooyu la jaaree tuub, gëm na ne kii moo ko gën. Ndax ku ko lim ko torturé yëpp, man it exemple boobu laa lay jox. Bépp doomu aadama boo xam ne ñëw na pour yàqal la it, jàppal ne rek dafa ñëw pour yàqal la. Nga bañ ko koo xoolee, nga jéggal ko te Yàlla tax. Su boobaa rek di nga jéggi yoon bi nga bëgg a dem. Ñu ngi gërëm di sant nag bu baax.
Macha allah, seede Yàlla man témoignage bi nga xam dinaa ko def ci moom rek. Ma Yàlla dafa dogal rajo bi ci la ñu xamante, maanaam publicité yi mu doon dégg. Ma jël ci note, ndax li tax mooy bu dara ñëwee ci sa dëkk, yow boo amee sens xam dara ci communication, surtout muy média, da nga koy teg loxo. Dafa baax, dafa am lu muy tekki. Benn bi mooy mu teg ko loxo firndeel na ne bëgg na dëkk bi, bëgg na lépp lu ñu indi ci dëkk bi mu dox. Maa man tamit mu ne man tamit lépp lu may jënd, moo xam parfum wala leneen, di ko jënd ji feneen te Lamine am ko, ma di ko jënd, ma jëndee ko feneen. Kon man bu boobaa lim comprendre ma. Ndax moom it xeexal Latmingué moo tax.
Dafa mel ni Ali Diallo mu ngi ci ligne bi.
Ay ca jël ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Ali, na ngeen def Diallo?
Ñu ngi fi.
Ñu ngi suñu émission Suqali sa gox.
Suqali sa gox. Waaw, ñu ngi leen di siyaare.
Waaw.
Delloo ziar bu baax.
Di siyaare sëñ Malick.
Macha allah.
Bu baax Diallo.
Di siyaare sama goro Lamine Ngom.
Ndeysaan, ñu delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, muy buuru goro yi.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw, man nag duma wax na en tant que goro, mais dama en tant que ami, parce que ñoo fondoo d'avance.
Ndeysaan.
Waaw, suñu xale ñun ñoo ko ànd, ñun ñoo ko fondoo. Muy nit ku yaatu. Borom xol bu yaatu.
Te wane na ko tamit ci liggéeyam.
Ndeysaan.
Parce que tey liggéeyam mënoon naa jël yem ci liggéeyam kese. Tey boo xoolee tey doomu Latmingué kese ñoo fay liggéey. Kon bokk na ci ñiy defar développement Latmingué. Jeune bu ne loolu lañ la yaakaare ci dëkk bi Latmingué tey.
Dëgg la.
Boo demee bu am, boo investir, nga jàppale sa doomu dëkk. Te loolu lay def actuellement. Waaw, mu ngay def, mu ngi jàppale doomu dëkk yi, doomu dëkk yi rek a fay liggéey. Waaw, loolu li ñuy def rek di ko ñaanal rek Yàlla musal ko cat
Amiin yaa rabbi.
ak làmmeñ.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk sutura, yokkal ko wërsëgam.
Amin, amin.
Lim am xam moo ko am, Yàlla may ko lu gën lu koy njortam daal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi koy ziare lu wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu woote woon pour participer ci wane suñu ziare parce que xam nañ ko bu baax, ñun moom ñun ñoo fondoo depuis xale ba léegi.
Macha Allah,
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Bokk koñ, waaw.
Macha Allah, alhamdulilah.
Te boobu ba léegi dara ñaawul. Yàlla ñu sutural, mu ngi rafet ba léegi.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla barkeel.
Demaat ci mu dem booy denc sama rakk teg ci aussi.
Macha Allah.
Kon waa kenn mënul féetoo gën maa jege wax ci loo xam ne moom man gën ma koo xam wala leneen man. Waaw.
Macha Allah.
Loolu moom wér na moom.
Macha Allah, jërëjëf Diallo.
Waaw.
Macha Allah, Diallo.
Macha Allah, ñoo sant ko.
Waa temps booy ñu ngi koy ziare rek.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Am na si ñoo xam ne ñu ngi oote mais jàllul.
Jàllul, waaw, wallaay wallaay, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Lamine. Temps booy ñëpp. Huit temps booy, huit personnes, ñu on est de huit. Depuis enfance ba léegi ñun ñuy ànd ba léegi dara ñaawu ci.
Ren yoxo sugu leen dem Mbuur ah.
Mbuur, waaw, ñu ngi ko doon waajal de.
Ah, yéen bi yoon bu ngeen demee te bàyyi ma fi moom dinaa leen porter plainte de.
Ah, yow ba surprise lañ ko dem Mbuur bi, surprise la, dañuy waaj rek jékki-jékki rek juux si quoi.
Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw.
Rafetlu nañ sa woote bu baax a baax a baax. Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Léegi ma àggale rek sama jàngat. Maa ngi doon wax ma ne rajo bi taxoon nañu xamante. Waaye dem na ba ñu weesoo rajo bi, wax dëgg Yàlla, ba nga xam ne rajo bi sax mënatuñoo tàqale. Kon yàlla na Yàlla barkeel. Mu nekk ku disponible waaye ku woyof nag. Waaw, loolu.
Ndey soxna mooy insister fii waat de.
Ayca.
Soxna Ndey, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Baax na, incha Allah, tiyel Malick.
Soxna Ndeye, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi si jàmm bu baax, insisté nañ ba sonn.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Xam nga tey moom Lamine moo xewle.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Lamzo Abima. Moom borom baax la. Yaayam mu ngi nii toog, ñëpp famille bi yëpp, garaawam yeeg, jabar yeeg, jarbaat, ñëpp a insisté ba sonn, waa kër gi yëpp.
Macha Allah, ndeysaan, ndeysaan.
Tey buñ demee ba tàmm commerce, teel a yeewu, xëy liggéey, Yàlla ak moom moo ñu dugal ci loolu.
Macha Allah, macha Allah.
Gëm boppam, bëgg liggéey, bëgg fameem. Lamine boo gisee mu nangu liggéey, dafa bëgg lu neex de.
Ah.
Gis nga looloo tax nag mu bëgg a teel a yeewu, xëy liggéey, daan doole. Foo ko fekk doo ko ñëw fa mukk si kër gi fekk ko fi.
Xam naa moom forox caaya moom bëgg na ko moom.
Waaw, waxati ko.
Bi koy tax a dem Kaolack.
Loolu la leen tàmmal, lekk bu neex.
Ndeysaan.
Te ku nangoo liggéey rek moo xam loolu.
Ndeysaan.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Tey mun naa ne famem yëpp da leen tàmmal daan sa doole.
Macha Allah.
Amul kenn ku yeew fii di nelaw ba midi.
Macha Allah.
Jàmbaar la, gëm na boppam, jàppale na fameem.
Macha Allah.
Benn fameem merewu ko nag, ñëpp a kontaan si moom, di ko ñaanal Yàlla.
Macha Allah, amin ya rabbal alamin.
Muy suñu yaay, muy mag ñi, muy rakk ñi, ñëpp a kontaan si moom. Seetaanu benn fameem. Mbedd bi bu ñuy naan daa baax, ñun fameem ñoo ko njëkk a gërëb, sant ko. Tey buñ nekkee ci terrain bi di liggéey, ñun ak employé, mënoo xàmmee ku maire bi jur ak ku maire bi jurut.
Loolu moom dëgg la.
Moom mu ñëw jàpp ci dëgëral lépp.
Macha Allah.
Dëgg la.
Macha Allah.
Di ko ñaanal, yal na ko Yàlla yokk.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Lu mu bëgg ci yoon bi, yal na ko ko Yàlla defal.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Kaa ñun daal kontaan nañ ci yéen yëpp ak waa Lat FM.
Amul solo, ñoo bokk lépp.
Lamine moom bor la, jàmbaar la, mbër la.
Wallaay ndeysaan.
Soña Soña Abima.
Géré na ñëpp. Marché bi ak fii yëpp moo géré.
Ndeysaan.
Kontaan ci moom daal.
Macha Allah.
Dañoo insisté ñëpp, ñoom jabaram jaa ngi nii, ñëpp a insisté ba sonn, mënuñ dugg.
Macha Allah, nuyu nañ ko bu baax, sant ko, gërëm ko.
Mais merci beaucoup, temps bi dafa gàtt.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, noonu am na.
Ndey soxna la, mooy Soña Abima.
Soña Abima, wallaay ndeysaan. En tout cas daal, kon ci tënk lool rek mooy Lamine daal ku baax la. Te jàpp naa ne ku jëflante ak moom doo ko réccu. Ndax ndaw la loo xam ne xam na li mu bëgg. Waaye te it mu ngi jàpp ñi muy jëflanteel.
Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom defal ko tawfeex. Li ko gars yi yëpp conseillé rek, loolu lañ ko conseillé. Na góorgóorlu, waaye tamit man nag ànduma ci ku ñëw rek wax ma sa soxla, ma faj ko, ndax soxla yëpp mënoo koo boole ak say soxla, déedéet. Waaye loo ci mën rek def ko, xam ne Yàlla lay fay. Incha Allah di ñaan Yàlla, Yàlla na bu benn soxla ñëw ci sa loxo yi mu diis ba doo ko am, incha Allah rabbi. Ayca.
Ba tey Lamine, dañuy continuer ci waxtaan bi. Tey jàpp nañ ne ci cosme place bi ñu yor fii, bu ñu la doon wax yan xeetu jaay ngay jaay, bu ko nit déggee tey mun koo daw wuti ko fa, yan ak yan la? Jël sa temps nag nga lim benn par benn.
Comme xeetu bagage yi may jaay.
Waaw.
Mun naa ne damay jaay ay ventilo. Ay ventilo yu neex, bonne qualité.
Yu jóge Siin wala yu jóge Siin?
Waaw.
Petersen. Ndax dégg naa ci yooyu bay de temps yi nee nañ Siin ngay dem de, da ngay laqatu rek.
Waaw, boobu maa ngi koy waajal nag, mais yëg seegul.
Ah, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbi. Oui, mais nag en tout cas moom mun naa ne lu ñuy jaay bëri na. Dañuy jaay ay ventilo. Mun naa ne dañuy jaay même ouverture yi nii sax, cahier yeeg, bic yeeg. Waaw, yooyu yëpp, ay sac. Waaw, ay yére.
Sac yoo xamante ne boo amee exercice ñu wan la, wala sac kese la?
Ay sac de qualité moom. Ay sac, waaw, ay sac yoo xamante ne moom vraiment. Mun naa ne de bonne qualité. Oui. Mun naa ne daal man lu may jaay daal xam naa mu ko doon.
Moom daal ku ko soxla daal na ñëw place.
Waaw, loo soxla daal woo ma tel sama tel numéro, waaw.
Numéro yi lan la?
Waaw kay, numéro 77 7.
Numéro danañ ko affiché ci vidéo bi. Damay ragal bu doon commercial. Waaw, mais danañ ko affiché ci vidéo bi, waaw, incha Allah, waaw. Ah, noonu am na solo. Man daal Thierno, nii émission bi nii ma tuddee nii, man rafetlu naa ko. Ndax surtout ndaw buy def benn effort bi, ñëw wane ko ci pénc bi, dafay am solo, surtout mu nekk ndaw loo xam ne nag partenaire la ci rajo bi. Waaw, ñun dañ koy apprécier bu baax a baax, di wax ndaw ñi xeeb liggéey, wax dëgg Yàlla nañ ko moytu. Waaye tam lépp loo xamante ne bii boo ko jàppee mën nga ci am dara, nga ñëw woo Lamine Ngom di ko man 20 000 francs laa yor, lu ma mën a dooree, mu teg la ci yoon, loo ci am bu ko yàq. Ndax loolu nag mooy problème mu ndaw ñi. Da ngay kër kër ba am dara, da ngay xam daan la man lu ma yor mu dem, fekk lam yor moom fa mu koy def xam na ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di góorgóorlu ci yu mel nii, dafay am solo. Ñu ngi wane ndaw ñi ak seeni activité, incha Allah loolu lu am solo lay doon. Sëñ Thierno. Kon daal gis nga tamit gars yi ni ñu buuxantee ci téléphone bi. Kon waree nañ ne kon ki ñu invité jar na ko. Léegi nag yow boo amoon kàddu yoo xam ne da nga koy yëkkati te laajuñu la ko, yan kàddu la war a doon, incha Allah, Alaaji Lamine?
Comme kaddu yoo xamante ne nii laajuñ ma ko.
Comme question yoo xam ne laajuñu la ko balaa sëñ Thior di indiwaat yenn question, ndax li ñuy des ci minute yi bareetul, waaw.
Waaw, man de moom mun naa ne lu ma bëgg a wax daal mooy lan. Mooy sama client yu may jàppale. Parce que mun naa ne comme fu ma yegg si nii daal tey, ñoom ñoo fi indi quoi. Aw ma seen fay. Fu ma munti toog tamit dama leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Parce que mun naa ne aw ma seen fay. Oui, parce que mën na neexoon tamit mun naa fi investir ñu may romb di dem feneen. Mais defuñ ko. Lépp lu ma indi ñu ngi koy bokk ak man. Waaw, mun naa indi des fois loo xamante sa kii, mun naa ne des fois munul ñàkk nga indi loo xamante nii, xam nga. Waaw, du ànd du méngoog jamono quoi. Mais dara dañuy ñëw bokk ak yow. Waaw, jënd ko ci say loxo. Kon mun naa ne ñooñu man aw ma seen fay quoi. Waaw, parce que ñoom ñoo ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ndax Lamine jàpp nañ ne Lamine day jaay ay mbax na te forcé ñu ñëw ci, ndax Latmingué la ñuy waxal. Aduna la ñuy waxal. Lamine day jaay ay kopati. Lamine day jaay ay montor, bu dee sax montoru chinois la laa jàpp. Ndax man yu bëri dafa noppal nit ñi. Caméra yi soo fa demee mu ngi foofu, même col. Boo ko soxlaa sax mu nga fa. Mu nekk ndaw boo xam ne day Lamine, lan moo ne ci gannaaw Lamine, secret bi daal Jaara nee na lan la?
Waaye ba léegi tontoogul secret bi nag.
Waaw, tontoogul secret bi.
Ah, secret wu de wax naa ko. Parce que comme lu ma leen wax rek, affaire yi amul secret de. Waaw, affaire moom amul compliqué wul benn yoon. Affaire yi des fois mun nga nit mun na la ñàkk a laaj dara sax, mais yow da ngay indi la xool quoi. Xool ndax ñii danañ ko yittewoo wala duñ ko yittewoo.
Non, commerce tamit dafa am loo xam ne commerce ku ñeme fere.
Commerce boo xamante dafa ñeme investir. Loolu tamit Lamine, secret bi lan la?
Waaw, loolu waaw, bu mu am na moom. Boobu moom commerce dama kaa ñeme.
Waaw, da nga koo ñeme. Da nga koo ñeme.
Waaw, boobu moom.
Waaw.
Boobu dama kaa ñeme carrément. Parce que même des fois sax damay ànd ak sama gars sax, ñu ne ma, ñu may naan yow da ngaa ñeme commerce carrément. Ñoom sama bopp sax dañ ma koy wax.
Waaw.
Parce que man du ma si ragal quoi.
Doo ci dellu gannaaw.
Waaw kay, man bu ma ñëwee dama siy ñëw ak doole. Lépp lu may jënd damay ñëw jënd ko. Lépp ma bàyyi ko loxo Yàlla quoi.
Ah. Kii de mënuma koo ñàkk a jël ndax bras droit bi la. Mooy am Camara.
Acca, jël ko.
Borom lana, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gaynde, jël ko.
Acca, ñu ngi ziar sëñ Amadou.
Jëlal, jëlal.
Allo.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi ziar.
Delloo ziar, Thierno Amidou.
Ayca, bisimilah.
Ñoo ngi ziar bu wér a wér.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér, alhamdulilah.
Sëñ Malick, ñoo ngi ziar yow itam bu wér a wér.
Wallaay, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax Camara, alhamdulilah.
Lemzo, ñoo ngi lay ziar bu wér a wér yow itamit.
Ñu ngi lay bëggee.
Lay bëggee bu baax.
Ok, kontaan nañ trop si invitation bi. Sànq ba léegi nag ñoo ngi bëgg a dugg, mais client yi.
Dëgg la kay, dëgg la kay, noonu la. Dëgg la. Ndeysaan, jërëjëf, alhamdulilah. Ndeysaan.
Waaw, lam nag buñ siy wax fii ba suba du jeex ndax instant bii nii dañoo xaw a xam.
Dëgg la.
Nañ dugg nii tuuti rek sàcc suñu bopp ndax client yaa ngi taxaw dañuy xaar ni instant bi.
Macha Allah.
Ndax man kese maa fi nekk moment bii nii.
Macha Allah, jërëjëf.
Mais kàddu yi rafet na trop. Kontaan nañ trop si Lemzo. Lemzo moom bu ñu si doon wax fii ba suba moom xam nga rek mënul jeex.
Alhamdulilah.
Mais yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Amiin yaa
xam kenn du ko wax.
Dégg naa nag daf la bëgg a takkal jabar ngay siisu.
Waaw, loolu yëpp mën na nekk, mais en tout cas daal. Ñoo ngi rafetlu lu baax a baax a baax ci émission bi.
Macha Allah, macha Allah.
Kontaan nañ trop trop sax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, dañu bëggoon sàcc suñu bopp rek, mais dañoo xaw a jàpp.
Macha Allah, jërëjëf, Yàlla na.
Jërëjëf.
Yàlla ngeen gën a jàpp incha Allah.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Baax na, jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, yal na ngeen am jàmm.
Amiin, amiin.
Oui.
Yow foo jaar yoon la, defal lu la neex.
Jërëjëf.
Borom baax.
Yow ñoo far.
Ok, jaajëf.
Jaajëf.
Waaw, mu nekk xale bu baax ndeysaan, ku laabiir, ku mun a dégg ndigal. Ndax man mun naa ci wax lu bari daal. Waaye nag Yàlla rek laa koy bàyyee. Depuis biñ ko xelalee ak léegi mu ngi topp ndigal boobu. Te xeebul Lamine benn yoon. Fu ko Lamine teg suba ba ngoon jot fa la tegu.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay ba mu moom it mu am ay bitikam yu bëree bëri.
Amiin.
Jaay Rasulullah.
Ay ca 4 minutes moo des jotaay bi. Lamine am na question bu mu nekkoon, mën na ko àggale. Su ko defee ñu wàccee incha Allah.
Bismillah.
Ca Lamine am na question bu la Thierno Amidou posé woon.
Secret bi daal.
Secret bi.
Jox ñu ci.
Waaw, secret bi. Comme mu la waxee rek. Affaire bi moom ñeme ko la rek, commerce il faut nga ñeme ko quoi. Loolu tamit lu am solo la. Waaw, mais commerce moom boo koy ragal nii rek, day des.
Booy ragal.
Waaw.
Ma indi lii.
Waaw, ma indi lii, waaw kay, justement, waaw. Loolu day des quoi. Commerce da nga siy dugg, boo si duggee dugg si taq si. Comme ni ñuy waxee taq si rek. Waaw kay, noonu la rek.
Loolu abi maanaam loolu mooy secret bi.
Waaw, loolu mooy secret, waaw kay, c'est ça.
Macha Allah. Ay ca noonu am na solo. Kon sëñ Thierno.
Maodo Malick, kontaan rek. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu leeralal tamit ñiy déglu. Ñun ñoo sàkku émission bi.
Surtout waaw.
Ndax sax suqali sa gox dafa nekk phénomène boo xam ne nit ñoo xamante ne ay référence lan wala ñu def acte boo xam ne nit mun na ci jaar réussir. Moom la ñuy soxla ci plateau bi. Muy ñëw jàngal ñu. Lamine nag tey dafa ñëw pour jàngal yeneen rakkam yi nekk ci soxla yu mel nii. Yoon bi gudd na, métti na, te doo xëy rek am ay millions ci ñu yoon wee noonu. Il faut nga ramper. Lamine loolu moo taxoon ñu choisir ko ci biir xale yi. Ndax gis ngeen ne jamono yi, lu ci mel ni jël gaal yi dafa jógaat.
Dëgg la.
Te xam ngeen risque yi ci ne. Moom it nag mu ñëw fi waxtaanal ñu pour delloo ci xale yi, boo amee moyen 200 000, mun nga tàmbali sax business commercial, waaye nag da nga koy gëm, muñ ko. Ndax loolu la Lamine wax, te loolu rek moo taxoon émission bi jóg. Te ñun ñoo sàkku émission bi ci moom. Moom sàkkuwu ko.
Macha Allah.
Loolu tamit dafay baax ñu leeral ko askan bi.
Tey émission bi jombut kenn ku ne mën nañ la dalal fii ñu waxtaanee lépp loo xamante sa activité la. Incha Allah rabbi, rawatina nag boo jokkee suñ ñun rek suñ numéro rek, bu ko defee dañ la jox numéro Thierno Amidou.
Incha Allah.
Su ngeen jubawee ñoo dalal la ci plateau bi incha Allah rabbi. Kon nag Thierno Amidou yegg nañ fi ñu yëkkatee jotaay bi, xanaa dañuy jox Lamine moo tàggatoo rek. Ñu door a ñëwaat. Alaaji Lamine, ana yan kàddu ngay tàggatoo bee?
Mun naa ne vraiment Maa ngi kontaan si ñuy doon déglu, auditeurs yi, auditrices yëpp. Doon woote du ñu waroon dugg dugguñ, xam nga ñu bëggoon a dugg te dugguñ yëpp. Mun naa ne ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax a baax. Sama client yi tamit du ma leen fàtte, mun naa ne ñooñu moom chaque jour il faut ma boole leen si quoi. Vraiment kontaan naa si ñoom bu baax a baax, di leen di jaajëfal vraiment parce que aw ma seen fay. Yéen aussi ma invité, vraiment maa ngi leen di kontaan bu baax a baax. Di leen di jaajëfal aussi si invitation bi. Waaw, parce que xam nga rek bu leen neexoon tamit mënoon na ñàkk am. Vraiment, mais ngeen choisir ma quoi. Vraiment kontaan naa si bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di leen di jaajëfal.
Macha Allah.
Macha Allah. Ay ci sëñ Thierno, ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Di ko sant, di ko gërëm, di gërëm mbéram client yu Lemzo Habillement yi. Ndax xam ne émission bi seen émission la.
Bii di ñëw kuy ñëw?
Bii di ñëw nag ñu ngi xam nga keroog bi ñuy waxtaanee ci wàllu xorom bi. Dañu laaloon wàllu alam gi.
Alam gi, waaw.
Waaw, léegi nag dañu am kenn koo xamante ne moo yor commission environnement fii ci commune bu Latmingué, moom la ñuy am talaata bii di ñëw bu soobee Yàlla ak yonent bi. Mu ngi tudd Amadou Ba.
Amadou Ba.
Waaw. Incha Allah moom la ñu am comme invité, mu waxtaanal ñu ci wàllu alam gi ak ndox mi nangu xorom bu nangu garab yi. Yan jéego lañ ciy def bu mairie bi taxaw ci ba loolu àll bi taxawaat, dundaat. Ci loolu la ñuy invité monsieur Amadou Ba.
Macha Allah.
Président environnemental.
Cey sama waa ji, da ngay luqati émission yeeg ah.
Waaw, noonu la. Xam nga affaire yi moom. Ñoom Lamine ñoo nee ci gannaaw quoi.
Ndeysaan, noonu am na solo.
Waaye nag seen parfum yi saful dara ah. Déedéet.
Ah, man yi may jënd dina neex na.
Ah, yow kon dañ lay beral loo xam nga man nag dañ may xeex booy yi. Booy dañ may xeex de.
Ah, man de dëgg Yàlla yu am solo, ah, yu am solo lay jël.
Waaw.
Ayca ñu sant leen, gërëm leen, ñu jaajëfal sunu gan tey nekkoon Lamine Ngom alliance Lemzo Habillement, nekk partenaire ci rajo bi, di ñaan suñu borom mu suqali place ba waaye defal leen tawfeex bu baax a baax. Di jaajëfal Thierno Amidou itam mu ma àndaloon ci plateau bi. Yéen da ngeen ko mën a seetaan cabine Tawfekh TV suba bu 11h.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.